Aywa, defal www.allosenegal.com, #OusmaneSonko Magal Touba révélation. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Xandoor bu dammee ci waañ wàcc na. Du doon koo xamante ni dañ koy présenté, ndax sénégalais yi ñoo ko bëggal seen bopp, yaakaar ko, fonk ko, wóolu ko, naxi révélation am, naxi waxam, naxi tamit ay kàddoom yi muy yëkkati ci biir dëkk bi. Am na solo fu mu mënti waxee rek nga ni foofu la. Sëñ As Barham boroomi lijaaba. Tey sëñ As dinañ dugg ak moom ci lépp loo xamante ne nii wàllu dëkk bi la, waaye nag dafa am lu bees takk loo xamante ne nii dañu koo tegal ci kaw table ji, ñu war cee waxtaan. Dinañ wax ci ay garab yi nga xamante ne nii baaxoo na di ko séddale, di ko maye, ndax ni muy mayee xam-xam damay wax rek noonu lay mayee li nga xamante ne nii mooy ay garab. Sëñ As dinañ wax ak moom ci Ousmane Sonko. Jox nañ ko tàndarma de, waaye Macky de nee na tàndarma ji du àgg. Loolu lu ciy pexe, moom am nay pexe yoo xamante ne nii dinañ ci baaxe de. Sëñ As dinañ waxtaan ak moom ci li nga xamante ne nii mooy demu ki nga xamante ne nii mooy chef de l'état di njiitu réew mi fële ca Touba, te mu war a gisee ki nga xamante ne nii mooy sëñ Mountakha. Lan la ñu war a waxtaane ump nañu loolu, waaye moom nag dafa am baatu biir, xëy na dinañ ci wax. Dinañ waxtaan ak moom sëñ bi ci ay xeetu révélation yoo xamante ne nii wàcc na yu bees yoo xamante ne nii waxoon na ko ci émission yi mujj. Dinañ ci duggaat bu baax a baax a baax. Sëñ As inondation ba, sëñ As immeuble ba, sëñ As accident ya, sëñ As bari na lu ñu war a waxtaane. Waaye nag Europe la fa am nag moo ñu jaaxal ñun ñëpp, bett ñu ñun ñëpp, mooy kani waajam waxoon ni dina dee de fële ca Europe, dinañ ko rey. Papaam dina dugg ci émission bi tey def ay révélation yu exclusif, loolu lañ koy xaar. Waaye nag loolu lépp dinañ xaar ci li nga xamante ne nii moom ay kàddoom. Sëñ As Barham kilifa diine da jóg na, ñoo doon wax naan kilifa diine yi nañu wax, nañu wax, nañu wax. Wax nañ. Sëñ Habib Sy moom de dénk na ay kàddu yu yéeme ki nga xamante ne nii mooy chef de l'état bi. Nee na ko nag Ousmane Sonko mii de fii ak bàyyiwoo ko, xamal ni réew mi du am jàmm. Mu dellu ca teg ni élection bu amee 9h 10h bu ci Ousmane Sonko bokkee di njiital Pastef, dina doon li nga xamante ne nii mooy président bi. Wax jooju fan la sukkandiku pour wax ko? Sëñ As dinañu jox moom position am direct, ndax moom ay position direct la yor, yorul ay position indirecte. Bu ñu jógee ci loolu lépp nag, dinañ ñëw nag ci li sénégalais yi soxla. Lan la sénégalais yi soxla? Révélation yi, révélation yoo xamante ne nii à chaque fois bu ko waxee rek ñëpp moom la ñuy xaar, parce que dañuy jël note. Bañ na ko ba moom danaa ñu bindal. Tey nag dinañ bind lu baree baree bari, ndax table bi li fi nekk yëpp xam-xam bu ñu war a bind la. Mais laataa loolu lépp nag dañ koy bàyyi moom sëriñ bi mu nuyu mbokki internet Allô Sénégal yi ñuy seetaan, ndax nag ñu ngi doon xaar jotaay bi. Sëriñ As. Yéeme na loolu, yéeme na.
Gis naa taax buy daanuwaat. Maa ko waxoon ñaari daanoon bi yoon, xam nga fan la am? Ci région yi.
Ci région yi.
Ak benn Dakar. Daanu ba xalam.
Daanu nii.
Waaw, gis Mu doy na waar.
Kon de war nañu jee jóg.
Aliou, nawet bi. Dama gis jéey yi muy def.
Nawet bi.
Doy waar, gis naa ab étage buy daanu Dakar. Bu mag. Ay waay, nañ architecte yi nañuy xool. Tabaxkat yi. Kër yi nañ ko defaraat. Gis naa kër guy daanu Dakar.
Kër guy daanu Dakar.
Ji di am ba dese di am. Ci la lii Aliou nga bind.
Loolu kay bind nañ.
Ñoo ngi fii depuis sànq ba léegi, waaye déggaguñ ni génnee nañ fi kenn, mais oto bi mu ngi arrière, peut-être daa am fuñ génnee.
Yaakaar nañ ñooñu dinañ génn. Ñi ñaan Yàlla tamit ñooñu génn ci jàmm, ndax instant bii nii tàngoor bi am fii rek, yaakaar naa ne nga coincé tamit boole ko tàngoor beneen, loolu lu métti lay doon. Ñu ngi ñaan ñu génne ak bakkan.
Fait divers, Lamine. Ah, doy waar, arnaque.
Arnaque.
Yoon arnaque nit.
Waaw.
Arnaque nit, arnaque bi dem ba ci biir.
Waaw.
Maanaam muy fës ba ñu siy tudd doomu kilifa, doomu kilifa gu mag. Kilifa gi bu yëgee wax ji, xale bi moom dañ koy denc, waaye bu ne affaire bi ne tëll, ñëwoon nañ tey bi xalaatu yoon ne loolu dana am.
Doomu kilifa guy bu ñuy jàpp ci mbiri arnaque.
Waaw, bu ñu ko jàppee nag ba affaire bi siiw, kilifa gi dina bëgg a wax mu tëkk, waaye après xale bi moom yoon lay mujjee.
Waaw waaw.
Trop.
Ay waay, escroquerie. At escroquerie at li nga xam ne mooy wàllu alal buy jur coow bu rëy ci dëkk bi.
Escroquerie. Alal ci dëkk bi. Ah, sëñ bi, li nar a xaw ci dëkk bi kéemaan la.
Waaw, affaire dama ko gis daal ci côté comme lu mel ni comme ay affaire suuf.
Suuf, coowal suuf
Ay bi yoon dana am problème. Gis naa sax ay kër yoo xam ne bu coow li jeexee danañ ko daane, dañ koy daane.
dañ koy daaneel comme ni ñu defoon Mbuurkaat rek.
Bu baax indil leen nag benn xibaar boo xam ne ñi ngi ko jëlee ci Libération ak Les Échos. Mu ñuy xamal ne kii nga xam ne nii mooy Marie Lo, di doom ci Ismaïla Lo woykat ba, moom nag dañ koo déféré direct ndax dañ koy toppi lii nga xam ne nii mooy escroquerie. Moom nag dafa toogoon fi mu daan toog di woo commerçant yi, di leen xamal ne moom dafa yor ay marché état bi, di woo nag commerçant yi pour ñu investir ci moom am ci ay bénéfice. Ci noonu nag la jote escroquer lu toll ci 560 millions. Les Échos di ñu xamal ne am na benn commerçant boo xam ne moom rek jël na ci moom lu toll ci 47 millions. Mu nekk nag mbir mu doy waar. Am na ñoo xam ne nag jóg nañ di ci dox tànku jàmm. Te nag ku xam baay ba di Ismaïla Lo, moom panafricain bu toll ni moom, wax dëgg Yàlla métit xam naa fu mu toog dal na ko. Waaw mbokki.
Doy na waar.
Ah,
Aliou, nawet bi dama gis jéey yi muy def doy waar.
nawet bi.
Gis naa ab étage buy daanu Dakar bu mag.
Ah,
Ay waay, nañ architecte yi nañuy xool tabaxkat yi, kër yi nañ ko defaraat. Gis naa kër guy daanu Dakar, ji di am ba dese di ci am.
kër guy daanu Dakar.
Ci la lii Aliou nga bind.
Ah, loolu kay bind nañ.
Ñoo ngi fii depuis sànq ba léegi, waaye déggaguñ ni génnee nañ fi kenn, mais oto bi mu ngi arrière peut-être daa.
Xam naa moo tax mu noppalu sànq noonu ay une heure. Policier bi maa ngi dégg di yaayam woo nañu, mais nanguwuñ ko expliquer dara parce que vacance la ñëw.
Ah, moom Doudou vacances la ñëw.
Vacance la ñëw, Casamance la jógee. Ñëw fa.
Déedéet, yow tamit bu def loolu, yow tamit grand.
Non, dafa metti.
Dafa metti kay massa.
Vacance la jógee ñëw fii Dakar di liggéey pour préparer ouverture école am. Mu nar a dee fii nii ci Dakaaru Njaay, ci bâtiment yu ñàkk fayda yi nga xamante ni seen liggéey baaxul. Ingénieur bi defar bâtiment Cyprès yi, kooku la ñu war a xool fu mu ne, ñu porté ko plainte mu ñëw, parce que bâtiment Cyprès yi li muy rëy rëy di bari bari lépp, même qualité fer moo ci nekk, même plan bi moo ci ne, te c'est pas logique. Fer de huit teewul bâtiment.
Bâtiment bi ñaata nit ñoo fa nekkoon ci biir?
Ci ñu doon liggéey cinq personnes lañ, xaw ma si sept.
Ah, kon dëkkuñu fi mais dañ doon liggéey ci.
Dañoo ñëw di liggéey, mais am na ñoo xam ne dañ fi doon fanaan, am ñoo xam ne gardien lañ fi, ku mel ni Babacar, gardien wu cité bi la, moom la cage escalier bi tëj ci kaw. Instant bi mi ngi doon wax ak ñun téléphone.
Kàddu gaa ngoog.
Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulullahi. Alhamdulillahi bi nihmatu tatumu salixat wa aw jaddani aqan li jabari kasri fa inna ni wakirlu sirri sirri. Kala efface tous nos péchés, kala nous protège, kala nous préserve, kala nous garde, Allah nous pardonne, Allah nous accorde sa miséricorde, Allah nous accorde sa bienfaisance, qu'Allah nous accorde sa bénédiction, qu'Allah nous accorde la patience, Allah nous accorde l'endurance, Allah nous accorde la sécurité des actes, qu'Allah nous accorde la sécurité du cœur, qu'Allah nous accorde à la serviteur entière soumis. Jërëjëfee Cheikh Ahmada Tidiane Serif, jërëjëfee Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, jërëjëfee Cheikh Ahmada Tidiane Serif, jërëjëfee Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, jërëjëfee Cheikh Ahmada Tidiane Serif, jërëjëfee Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Li tax maa tax Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul te émission bi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul laa may émission bi, moom mi nga xam ne Yàlla suñ borom moo def ci moom kéemtaan. Émission bi tey dama jël ci Khadim Rasoul jaaral ko kilifa diine yëpp, ziar leen, nuyu leen. Khadim Rasoul Yàlla dafa def ci moom kéemtaanu suñu borom. Ni Yàlla defee asamaan ci kéemtaan, suuf si kéemtaan, jaww ji kéemtaan, géej gi kéemtaan, mindee fam yeeg rab yeeg jinne yi kéemtaan, noonu la def mindee fi kéemtaan. Sëriñ Touba da bokk ci kéemtaanu suñu borom yi. Moo tax boo xoolee Sëriñ Touba Yàlla nattu ko woon ko si biir nattoom bi ko Yàlla nattu woon, Maanaam Yàlla setal ko ci kéemtaanam, nga xam ne képp koo xam ne nattu woon nañ la, bañ lay nattu ba Yàlla defee si yow kéemtaan amul, dañ laa rey, dañ laa faat, dañ laa fagagal. Sëñ Tuubaa dugg ci biir tubaab yi. Laata muy dem ci tubaab yi dafa daje ku ñu wax Njéeme Ba. Muy dem muy jooy, soppeem bu rëy la woon. Mu laaj ki mu àndal ne ko kii kan la? Mu ne ko Jéeme Ja Ba. Mu ne ko ah alhamdulilah, maa ngi dem jéem jéem ba, jéem jéem tubaab yi ba. Kon jéem nañ jéem tubaab yi ba mu dem ca li nga xam ne nattu la woon muy maqaama. Balaay ñëw si yow day tàng, tàngoor boobu mooy indi maqaama bi tey mooy Xaadim Rasul. Baatu Xaadim Rasul boo ko déchiffré ci àddina, ngay laaj turu Xaadim Rasul, boo ko waxee ci univers bi, ci cinq continents yëpp, muy Afrique, Europe, Amérique, Asie, Asiatique yëpp, suñ borom kooku taxaw ci cinq continents yi, Sëriñ Tuubaa lañ lay wax. Lu ko may loolu mooy Yàlla balaa mu lay jox dalay nattu. Yàlla moo wax ci Alxuraan ne dinaa balaa ngay gëm ne sa gëm-gëm bi dëgg la, dinaa la nattu ba pare soog laa jox. Suñ Tuubaa Yàlla ko nattu, mu gëm nattu gi, dugg ak tubaab yi, dem ak ñoom, mënuñ ci moom dara, mu réussir lu rëy loo xam ne moo ko may kitaabu rabbi kaanali wa kuntu. Jëmmam ji Alxuraan nga xam ne kitaabu rabbi kaanali wa kuntu moo jëmm Alxuraan. Alxuraan kenn mënu ci moom dara, dalee ko ci maam Aadama ba fi yontu Yàlla Muhammad di wàcc, Alxuraan ba léegi kenn mënu ci dara. Sëriñ Touba ba àddina di tukki, turam day gën di law, day gën di dem, te kenn du mën si dara. Foo fekk Alxuraan, foo fekk turu Alxuraan rek fekk Sëriñ Touba. Li ko waral moo ko liggéeyal ci nattu bi, nattu bi doon maqaama muy ñett taxaw, muy murit, al murat, al marit. Kon Sëriñ Touba murit la, marit la, muxraan. Lan mooy murit? Mooy ku jëm dem sa Yàlla. Al marit ku dem ba yegg ci dëkk bi. Al muxraan mooy ku dugg ci biir jëmm ji. Sëñ Tuubaa dem na jox ci yoonu Yàlla, ànd ak tubaab bi réussir ko, dem na ba ci biir Yàlla, jëflanteeg Yàlla, xam ne ñi muy jëflanteel Yàlla rek a man ci moom du dul ñoom. Mu tax ak ma xama marit, mu dugg ak ñoom ab muxraan ci biir baatin, mystique am fa ci biir lu bëri loo xam ne suñ borom setal na ko ci kéemtaanam. Kon murit la, marit la, muxraan la. Murit, marit, muxraan boobu di Serigne Touba moo maa ngi ñaan Yàlla taas ñu ci barkeem, ci barke Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu nekk ci atu 1445, 1445, 45 mooy Adama, 1405 la, 5 mooy 5 continents yi. Kon continent yëpp dañuy tëb di màggal ci safar gi nga xam ne baatu safar bi naa ko toj tey, toj boo xam ne dinañ xam ne Serigne Touba amul morom ci kaw suuf. Te Serigne Touba boobu ngay gis noonu tey loolu yëpp Yàlla may ko. Émission bi moom laa ko jël jagle ko ak Cheikh Ahmad Tidiane Chérif bi nga xam ne kat miya Touba ngi ñëw, ki nga xam moo wax ne xat dama yaxataani allah rahbatin kullu walillahi, jël naa sama ñaari ndëggu tànk yi def ko ci yëpp wàllu Yàlla. Yàlla nu Yàlla fayal Cheikh Ahmadou Bamba, Yàlla ñu Yàlla fayal Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Bismillah.
Laa ilaha illallah. Sëñ bi, nuyoo bi rafet na loolu. Xam-xam commencé nga koo génne ci li nga xamante ni moom lañ dëgmal ci màggal Tuubaa gi. Waaye nag xam-xam feeñ na fële ca Europe, sëñ bi, France. Ñu am fa benn témoignage boo xamante ni boobu ba léegi muy insisté pour dugg.
Allo, salaamaaleykum.
Kooku nag mënuñu ko bañ a jël, faaw ñu jël ko, ndax la nga wax ci moom
Waaw, ñoo leen di nuyu, leen ziar.
Ñu ngi lay fay, sëñ bi.
yéeme na yéeme goo xamante ne nii sukk na jébbalu.
Waaw, sëñ As.
Nee na lépp mbir mi yow la.
Non, du sëñ As, mais man la journaliste bi koy dalal jamono jiñ toll.
Waaw.
Allo Sénégal.
Ah, d'accord, waaw, maa ngi lay nuyu wan waa Allô Sénégal yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp. Waaw, te man la Omar Diallo laa tudd.
Sëñ bi, nga baal ñu fàttali ñu tur beeg sant bi. Dëgg la, Omar.
Waaw, man maa Omar Diallo, waaw, man maa ngi dëkk Marseille ci France.
Marseille, France.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw, am nga sëñ bi dafa defoon benn émission bu amoon solo.
Dëgg la.
Waaw. Bi muy joxe nag révélation, bi muy joxe révélation yi nag, mu defoon benn révélation boo xam ne bu yéeme la woon.
Dëgg la.
Waaw. Révélation bi nag, ndogal boobu si man la dal. Sama njaboot la dal. Wallaay.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw. Dafa newoon da ngeen newoon di ngeen dégg ni France dina am kuñ fay tiire balu fetal.
Waaw. Moo ko waxoon.
Waaw, dee bu metti, te moom moo ko waxoon. Te man damay suivre émission yi muy def yëpp, dama koy suivre.
Dëgg la. Loolu am na, sëñ bi.
Waaw, léegi nag mois de juillet bi passé, le 11 juillet, ndogal boobu dafa dal si man. Sama doom dafa génnoon ni toog si buntu kër gi ak ay xaritam.
Waaw.
Benn waaye daal dafa ñëw gaare seen oto, ñëw ba jub leen, xool xool leen, ñoom ñu yaakaar ne dafa am ku ñuy seet. Mu génne fetalam, commencé tirer si ñoom.
Laay, dëgg la.
Waaw. Waaw, Léegi nag ba muy tiire, mu tiire ci sama doom, si bal bi si bopp bi la dugg.
Lan?
Génn si beneen côté bi.
La ilaha illallah.
Wallaay.
Dëgg la.
Bal bi dafa traversé cerveau bi. Dafa traversé cerveau bi, génn si beneen cerveau bi la traversé, génne beneen côté bi la génnee.
Dafa traversé cerveau bi. Waaw.
Waaw. Mooy amoon le 11, le 11, le 11 ay 23 heures, entre 23 heures, 23 heures 30 juillet bi la amoon.
Dëgg la. Mooy bi nga ko waxee rek ci ëllëg sa.
Waaw. Léegi waaw. Léegi nag le 12, le 12, le 13, le 4, le 14 juillet si la wàcc liggéey. Waaw. Si la wàcc liggéey.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Après nag man ma indi. Amin, amin. Après ma indi ko Sénégal. Le 21 juillet. Ñu denc ko fii si armeelu Pikine yi le 22.
Waaw.
Waaw.
Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la.
Waaw, dama bëgg a xamal nag nit ñi sëñ bi du ku ñu Yàlla baaxee la quoi, ñun waa Sénégal.
Loolu am na, loolu wér na.
Waaw. Te dama yaakaar ni dafa des ba léegi daal ñu xam ko bu baax quoi, dese nañ koo xam bu baax quoi.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Dese nañ koo xam bu baax. Kii li ñu naan borom ijaaba romb na sax ijaaba yi di dem.
Ah, mooy borom li jaaba de.
Maxaamam romb na ijaaba yi di dem.
Dëgg la.
Man la maxaamam romb na foofu yëpp. Parce que man lépp lu mu mus a wax rek teg naa ci sama bët, gis naa ko.
Loolu am na.
Waaw.
Loolu am na, sëñ bi.
Li nga li ñu naan wàlliw bu nëbbu.
Waaw.
Moom mooy wàlliw bu nëbbu. Waaw.
Leer na.
Li nga sëriñ si fi nekk yëpp ngay gis ñuy génn si télé bi di tappale. Yamul ak ñoom sax. Yamul ak ñoom sax.
Yamul ak ñoom.
Billaay wallahi, yamul ak ñoom dara la yamul ak ñoom. Waaw.
Loolu am na.
Ñun ñu nekk bitim réew nag, yaakaar naa ñoo gën a xam sëñ As ki ñi ki waa Sénégal.
Waaw.
Waaw.
Yéen dëgg la, sëñ bi. Allo.
Buñ ko sàgganee rek, dinañ ko sàggane rek. Ba ñeneen ñoo nekk coppet si suñuy loxo yóbbu ko, te bu boobaa dañuy perte.
Dëgg la.
Lii may seede, damay sama akolaay tàllan lay seede sëñ As. Bu ñu yóbboo ñun waa Sénégal ñu jàpp ko bu baax, nguur gi si boppam sax laay wax.
Waaw.
État Sénégal war nañ ko mun a taxaw. Taxaw bi nga xam ne moo war si moom. Parce que sëñ As ndimbal la si réew mi.
Dëgg la.
Parce que am na yu bëri yoo xam ne da doon ñëw si réew mi tey, Yàlla ginnaaw Yàlla yonente bi moom moo ko fànk.
Loolu leer na.
Waaw.
Loolu leer na, sëñ bi.
Waaw.
Loolu leer na. Tey boo ñuy dikkalaatal ci li nga xamante ne nii, allo sëñ bi, boo ñuy dikkalaatal ci leerlu gi, maanaam li nga xamante ne nii fee yi ni mu demee ak voilà façon ni mu demin bi, parce que moom du tey rek muy wax muy am.
Waaw, kon waaw. Waaw.
Waaw, xam naa ni tey nga ci jotandi ci li nga xamante ne nii moom lay wax muy am, mais dañoo bëgg rek nga dikkal ñu ci fee yi ni mu demee dëggantaan ak foofu milieu bi.
Waaw. Man fee yi nu mu demee dëggantaan.
Waaw.
Foofu milieu bi noonu dafa génn. Ñëw fekk ma si biir kër gi, maag yaayam ñu ngi toog, mu ne yaayam ko sama reer pare ngeen defal ma ko sama biir néeg. Ma ne ko kon dafa tàng. Bul def lekk si biir néeg, da ngay bàyyi teg ko si.
Waaw.
Nga ñëw, loolu la ñu mujjee wax man ak moom, mu génn. Ba mu génnee, man daal dama julli gee ba pare. Wax sama benn cousin.
Waaw.
Si laa dégg rek, ma foog ne comme 14 juillet mi ngi ñëw, dañuy commencé di def ay pétard.
Dëgg la.
Ñu ne ma du pétard. Sama benn set moo ñëw mu ne ma ti sama benn set moo ñëw mu ne ma tiire nañ si sa doom. Ma génn noonu fekk mu tëdd.
Dëgg la.
Bi ma ñëwee ba jib ko rek, ba xool ko rek, laa xam ne jeex na quoi. Man sama bopp xamoon naa ne jeex na.
Ba nga ñi waaw. Macha Allah. Léegi ba nga ñëwee ba xool ko rek, ci nga sa si la sa xel demee ci waxu ki nga xamante ne nii mooy sëñ As.
Waaw, man xamoon naa ne man, waaw. Man sëñ As waxoon ci sama xel si loolu la njëkk a dem.
Waaw. Dëgg la.
Moo tax bi ma nee cëpp Sénégal, moom laa njëkk a woo. Bi ma nee cëpp Sénégal, moom laa njëkk a woo, ma woo ko, wax ko li xew.
Waaw. Dëgg la.
Woowu ma keneen, moom laa njëkk a woo.
Waaw. Li
Pour nit ñi xam ne rek kii ku jara fonk la, ku jara jàpp la.
Sëñ As dañ koy sëñ bi, sëñ As dañ koy waxtaanee foofu lu bari.
Waaw, ku jara jàpp la. Waaw.
Yeneen fee yi nga xamante ne nii am na foofu noonu te nga xamante ni defoon na ko ay révélation yu bari am na foofu.
Même révélation yi amoon foofu yëpp, si nekk ñi jàppoon affaire viol ci Europe.
Dëgg la, waaw.
Waaw, sunu mbokk sénégalais la. Man biñ ma nee sëñ As da koo ñaanal, laa wax nit, ma ne ko gis nga kii dañ koy bàyyi, kenn du ko topp dara.
Dëgg la.
Kooku mu ne ma lu tax nga wax loolu? Ma ne ko gis nga sëñ As, nit ñee ko xamul rek. Waaye sëñ As lu mu laal Yàlla ne ko waaw.
Dëgg la.
Dëgg la.
Tam nga ku ñu jiiñ juróom-ñaari viol. Ñu setal la ba nga set wecc.
Waaw, kéemaan la.
Ah, France de mën nga fi rey nit sax ñu jàpp la tëj la bàyyi la, mais fi viol boo ko fi defee, ci kaso bi ngay dee. Ci kaso bi ngay dee.
Dëgg la.
Waaw, ci kaso bi ngay dee.
Loolu am na.
Waaw. Te sax bañ ma waxee sëñ As moo ko ñaanal, man leen ah ki génn na.
Waaw.
Am ñu ne ma waaye ki génn na ma ki juróom-ñaari viol, man leen kii bu génnulee, ah, lu ma leen waxaat si àdduna bu leen ko gëm.
Ah.
Waaw. Mais bi ma ñëwee ñu ne ma acquitté nañ ko.
Waaw.
Ñooñu ma waxoon loolu, ñu ne ma waaye sëñ As mooy kan? Mooy sëñ As? Man leen ah, sëñ As de mooy borom ijaaba bi.
Dëgg la, loolu leer na. Loolu leer na.
Moom lu mu ñaan Yàlla, Yàlla def ko. Ñu ne ma kii de bokkul ak sëriñ si génn si télé bi, sëriñu 1 euro yeeg 2 francs 50 yi nga xam ne luñ la wax du dëgg.
Mi nga sëriñ dañoo bari te wute nag.
Waaw. Waaw, dañ man si nga ñuy génn si télé bi yëpp toog di wax. Billahi wallahi, yemuñ sax sëñ As si we.
Dëgg la. Loolu am nañ ci firnde yi leer nañ.
Yor yemuñu ko si we. Gis nga sëñ As mi, Sénégal sax xamuñu valeur am. Ñun Sénégal, billahi wallahi, Yàlla daf ñu ko wàccel waaye xamuñu valeur am.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Valeur am xamuñu ko.
Ay valeurs yu yaatu la am.
Ma ne la valeur am xamuñu ko parce que dañ koy sàggane, dañ ko sàggane ba beneen dëkk ñoo ne ko coppet yóbbu. Te si lañ jëm. Gis nga loolu si lañ jëm.
Waaw.
Am na dëkk yoo xam ne dañ koo soxla, ñooñu ko gën a soxla fuuf te ñooñu ko gën a bëgg fuuf.
Dëgg la.
Waaw. Te ñooñu xam nañu dayoom, xam nañu ak xam.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Waaw.
Waaw, ñun Sénégal nag, ñun Sénégal dañoo tàmm jooy. Loo ñu defal il faut ñu jooy bala ñu koy def, il faut ñu boole si ay jooy.
Dëgg la.
Waaw.
Sëñ bi ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Mais sëñ As, waaw.
Sëñ bi ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Kàddu yi rafet na, seede yi tamit am na. Dañ lay jaajëfal te nag daan la rek lii du guléet parce que yàgg na wax muy am.
Waaw. Man daal, waaw.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal.
Man daal ku ko jàpp jàpp naa ko, ku ko jàppul jàpp naa ko, man àdduna ak àllaaxira man maa ko bàyyi ba laa yow mi diiti.
Mi ngoog. Mi ngoog.
Waaw.
Mi ngoog, jaajëf.
Yéen tamit seen télé bi Yàlla na ko Yàlla yokk, def leen ba ngeen am seen télé bu mag a mag a mag ci biir Sénégal.
Amin. Amin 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 amin.
Waaw. Seen liggéey rafet na, Yàlla na leen Yàlla barkeel, Yàlla na Yàlla guddal seen fan, Yàlla may leen wér ak wér la.
Macha allah. Macha allah. Jërëjëf. Jërëjëf sëñ bi, jërëjëf.
Waaw. Yéen tamit daal maa leen ñu ngi fasante ak yéen kóllëre daal, jërëjëf.
Waa kay. Jërëjëf, jërëjëf. Mi ngoog, yéen a ko déggandoo ci ni mu wax ak kàddu yi mu yëkkati. Yaatu na, bari na xam-xam, feeñati na ci ki nga xamante ne nii mooy diggante sëñ As Barham ak kàddu yi mu yëkkati woon jëmale ko foofu noonu ci Europe ak anam bi nga xamante ne nii noonu lañ jëlee ki nga xamante ne nii moom la fi doomam bawoo. Sëñ bi, boo ñu dikkaatal ci ki nga xamante ne nii rek moom la fi doomam bawoo tey, loo ñuy wax?
Ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon di wax ne kullu yawmin xoo fi saxnin, suñ borom mooy programme ci jëmmam, ci melom ak ci turam yi. Fii dara amu fi lu jëmmu, tur ak melo. Loo fi gis rek tur la, loo fi gis jëmm la, loo fi gis melo la. Yàlla nag moo reflété wu ci yëpp, moo waral mu ne fa ay na ma tuwalu fa sama wasuulaa, foo jublu rek moo fa nekk. Kon loolu noonu yëpp jëlaat naa ko joxaat ko Yàlla. Naaju tey mooy wowal foo tab tey. Wala yu maaseeg nit ñi jamono ñoo leen di wax xibaar yi nekk ci jamono ji, wala yu maaseeg nit ñi jamono ñoo leen di wax mooy faj seen aajo tey. As Barama ñëw la. Kon As Barama kéemtaanu Yàlla suñu borom la.
Solal na la mbubu wàlliw.
Kéemtaan boobu nag Yàllaa koy def. Te gis nga Aliou, il faut ñuy bàyyi xel ne lu Yàlla bind, doomu aadama la ci gën a jox cër, doomu aadama la ci gën a màggal. Moo waral lépp lu Yàlla bind rek doomu aadama mooy jëriñoo loolu.
Sa jëmm ji wane na ko.
Ñun ñooy jëriñoo fas yi, ñun ñooy jëriñoo ndawal yi, ñun ñooy jëriñoo ginaar yi, ñun ñooy jëriñoo oto yi, ñooy univers bi yëpp doomu aadama moo ko jëriñ.
Lépp lu baax.
Kon buñ ne doomu aadama Yàlla may na ko muy faj aajo wala muy gis wala muy am dara lu muy yëg ci xay ba di ko wax, loolu war a mën a nekk, ndax Yàlla moo jël doomu aadama def ko xalifaam ci kaw suuf.
Dëgg la.
Kon nag li am ni kéemtaanu suñu borom la, daray As Barama newu ci.
Kéemtaan la.
Bu doon moom rek ci jëmmam manul xamul, waaye Yàllaa ko sol di ko wax loo, di ko jëfloo, di ko defloo. Yàlla nañu Yàlla fayal Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may Yàlla.
Mais sëñ bi, Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, ñu ci yam rek, parce que nag Kilifa nga boo xamante ne nii ñun ñoo la war a gaawantu téye bala laa Europe di nangu.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan
Yow xalaatoon yow ëllëg sëñ bi, yow Europe dina la nangu, parce que nag fa lañ jëm, parce que témoignage yi léegi yi jóge Europe bari na trop sëñ bi. Loolu lañ ci waaw.
ndeysaan. Waliyu boo gis rek ci jamono, fu muy dëkk, gox bu muy dëkk, maanaam këru dëkkuwaay la.
Waaw. Dëgg la.
Bu xëyee day liggéey. Kër boo fi xëyee, boo xëyee da ngay liggéey. Booy liggéey, lampe torche lay niroog, maqaama lampe torche day jógee ko fi mu nekk, bu taalee la ca gën a sori mooy gën a gis.
Waaw. Lampe torche.
Te dañuy faral di wax ne jege kiiraay la, jege kiiraay la.
Jege. Kiiraay la.
Waliyu feeñ ci àddina yépp, dalee ko ci maam Aadama ba ni Yàlla di indee suñ mag ñu baax ñi, amul kenn ku ci amoon karaw gu ñuul ci début mu neex.
Waaw. Dëgg la.
Man damay sant Yàlla sama début, macha Allah, ñëpp dañu leen songu, ñi ñu attaqué leen, ñi gàddaay.
Macha Allah.
Yonent Yàlla Muhammad dafa gàddaay ci jeunesse, ñii ñu jógee ko ci gox yi nekkoon dem sanc, ku si mel ni Cheikh Ibrahima, ñii si mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Njaareem, ngay dégg ñu naan Touba sanc.
Waaw.
Te seen sanc yooyu yëpp ay xeex ba ci Cheikh Ahmada Tidiane Serif, dëkkul Maroc, Algérie la dëkk.
Dëgg la. Waaw. Ah.
Dañ ko fa xeex, sonal ko, buntu xataal ko ba mu génn fa gàddaay dem.
Waaw.
Tey waa Maroc jëriñoo ko. Tey bu ñu demee ba di màggal Cheikh Ahmada Tidiane Serif ca Maroc, waa Algérie war nañ rus.
Waaw.
Kon buñ xamoon jëmm ja ak dayo ja, xam lu Yàlla def ci moom at ni mu def àddina bi, nga xam ne popularité ci wàllu musulman, Cheikh Tidiane Serif bu jëlee lim jël, alxuraan lay géñ, musulman yi dootuñ dese dara. Kooku tey moo dëkkoon Maroc, ñu xeex ko mu daw dem Algérie, mu ñu xeex ko mu daw Maroc. Tey kooku tey xoolal li ko Yàlla may. Bu ñu xamoon loolu ci jeunesse am, danañ téye Cheikh Ahmada Tidiane Serif xat mil wilaayatu Muhammadiya.
Waaw.
Kon naaju démb daal mooy wol footu démb, naaju tey mooy wol footu tey.
Waaw.
Wala yi nekk ci jamono ci ndaw, gars yi duñu leen teel a ràññee, waaye bu ñu nee ba dem rek, maanaam nag dinañ nit ñi di bàyyi xel, ah ndekete diw, ah ndekete diw.
Waaw. Dëgg la.
Waaye nag Yàlla sotteem gi at mayam yi du dagg ba pencam Yàlla, ba fii ba àddina di jeex, ba suñuy sëtaat set, Yàlla du deñ di joxe ay ngëneelam at ay mayam at di ay mbiram di ko sotti jaamam yi, ndax jaam yi la am.
Waaw. Macha Allah.
Te boo bëggee xam Yàlla, seet ko ci doomu aadama, ndax moom moo ne la maa la gën a jege sa buumu xol bii.
Seet ko ci doomu.
Kon li tax mu ne la maa la gën a jege sa buumu xol bii, wan na la mu ngi ci yow, soriwu la.
Waaw.
Nga jël baaramu sànq lañ bi ne man mii, mu ne la du yow. Sori fi fal moo dal yonent Yàlla Musaa, sori fi nga gis ma nga xam ma sa bopp. Musaa xam. Kon baaram sànq lañ bu joxeñ ne maa di du ko, du baaraam ba, ndax boo jëlee juróom-ñaari cër ya, tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, gémmiñ, lépp ay cër la.
Du ko.
Cër yooyu du ko. Te boo ci dagg, boo xoolee mën nga dox, mën nga dox soxla, waaye la ca biir nag moom la.
La ca biir xol ba.
Te loolu moom la Yàlla soxla, xol ba ak ruu ba. Te ruu mooy dund, te ruu du dee ba pencam Yàlla.
Dëgg la. Dëgg la.
Ruu day transformé wu, bu jógee koo fii tey dem feneen rek, waaye jëmm ji suuf la.
Waaw.
Baaraam boo ko daggee, mu mel ni nga jël sa suuf rek dagg sa fondement, sa dëkkandoo jël wàllam, nga jël sa wàll. Suuf sa bu xasee ba génn àddina ba tajaliyaat ko, maanaam jëmm ja, suuf ba mu jógee woon ci soxalam fa lay delluwaat.
Waaw. Dëgg la.
Kuy joxoñ sa bopp du yow, du kooku.
Du ko. Yàlla xam nga lan la gën a niroog ci lu mu bind?
Waaw.
Ngelaw.
Ngelaw.
Te ngelaw mooy pousser li nga xam ne mooy ruu bi. Te ruu bi moo gën a ndaw ci pourcentage jëmm ji.
Waaw. Dëgg la.
Baaraam bi moo gën a diis ruu bi. Ruu bi xam nga ñaata gramme la am?
Ñaata garab la?
5 grammes.
5 grammes.
5 grammes mooy def lii may def, ruu moo koy def. Te ruu boobu la Yàlla soxla.
Ah.
Ruu boobu mooy tajli, mooy tajliyaat.
Si.
Ruu boobu mooy dëkk Sénégal, mooy dëkk Amérique, mooy dëkk Côte d'Ivoire, mooy dëkk Nigéria.
Ah. Ni ko.
Ruu boobu tey bu ko Yàlla gërëmee, ci lay nekkee biddiw yi ak jant yi ak weer yi ngay gis.
Waaw. Dëgg la.
Kon Yàlla daal mooy kéemtaan. Moo fi ne rek, moo ba ne ba mu ne fa ay naa maa toolu fa sama wusulaa rek.
Ah. Dëgg la.
Foofu la ñu nax ba am nañu maa leen gën a jege seen buumu xol yi. Foofu la ñu Yàlla nax. Foofu daf ñuy wan ne soriwuñu, ñoom moo ngeeg ñun.
Dëgg la.
Xam giñ xam ne moo ngeeg ñun nag, noonu lay waxee ci ñun, di jëfee ci ñun, di doxalee ci ñun, te yëguñ ne ñun la. Loo koy war firnde mooy ba nga juddoo indaale woo sa tur bi. Aliou indaale woo ko.
Ah. Indaale ma sama tur bi.
Déedéet, liir nga indi.
Ah.
Te liir 66 la.
Waaw. Liir.
66 liir la, 66 allahu allahu mooy Yàlla. Ñu ne Aliou juróom-ñaari fan. Lan mooy juróom-ñaari fan?
Waaw. Lan mooy juróom-ñaari fan?
Juróom-ñaari fan yi nañ ko dem gëstu ji borom xam-xam yi.
Ah.
Benn fan rek la. Dund gee dund yëpp benn fan kese la.
Ah. Sëñ bi li ngay wax yéeme na di.
Aliou ñu ne waaw, ñu ne tàngal tàngal ñëw, ijaab ñëw, naarul ijaab.
Ah. Waaw.
Boo buggee jóge ko ca ijaab ba muy kiiraay ya, da ngay dem ci muhabbati.
Boroom li jaaba.
Sa waaye ñu jël la nag dagg sa kiiraay yépp, nga gis jëmm Yàlla ji delluwaat ca liir ba muy néew nga dee.
Waaw.
Nit day dee balaa muy dee.
Nit day dee balaa muy dee, loolu dégg-dégg la.
Balaa muy dee mooy da ngay dee ci sa ruu bi ba pare soo ko dee deewu naturel bi.
Waaw.
Te deewu naturel du deewu ruu, deewu jëmm la.
Ah ah, deewu jëmm.
Jëmm ji bu dee sax yi ñoo koy jëriñoo. Ni ngay jëlee ginaar ga ray ko, supp ko ba mu kii, nga xoggali ko lekk ba suur, kooku dee na deewu jëmm, mais ruu ginaar ga dem na.
Waaw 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 waaw. Deewu jëmm.
Tey nag jëmm ji bu dee deewul, mais deegu jiitu mooy nga xam sa digganteeg sa borom, xam allahu akbar, jàkkaarloog jëmm Yàlla ji.
Sëñ bi. Waaw.
Ana Yàlla fan la ne? Yaa ngi oo Yàlla te xamoo fan la ne.
Ah, sëñ bi, ñu ngi la koy laaj.
Te looy def yontu Yàlla maam dana na nga xam balaa ngay jaamu, xam ma ba pare. Boo ma xamee nga soog maa jaamu, boo ma xamul nan nga may jaamoo?
Dëgg la.
Question bu la ko Yàlla posé. Moo tax Yàlla indi iqra bismi rabbika, nga jàmm jàng, nga xam ba pare soo ko jëf.
Ikra bismi rabbika. Dëgg la.
Kon jëmm ji day xam ba pare soo ko jëf. Kon ruu boobu nag bu fekkee Yàlla def na mu nekk ci jëmmu doomu aadama, tajjiliyaat am ci jëmmam, moom day taxawee allahu mooy 66 ba, Muhammad ci bopp bi, ñaari loxo yi mooy deel bi, biir bi miim bi, ñaar tànk yi deel, muy miim adam dellu mu del, jëmm Muhammad taxaw muy doomu aadama, muy dox ci tànk deel bi, di jëf ci ñaari loxo deel bi, di uyoo ci miim bi bopp bi,
Waaw waaw. Ah ah. Macha Allah. Dëgg la. Ah. Waaw.
di jëriñoo ci Muhammad.
La
Kon Muhammad mooy jëriñ. Boo lekkee Muhammad moom la, boo xoolee Muhammad ndax miim la, boo dégloo Muhammad la.
sallallahu alayhi wa sallam. Moom la.
Muhammad amul lu ko Yàlla kaleel, lépp la ko faciliteel.
Muhammad. Dëgg la.
Muhammad boobu nag du doomu Abdoulaye ba Aminata be, sa jëmm ji ak sama jëmm ji la.
Ah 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 ah, sëñ bi.
Rasul du dëñ moo waral sëñ Tuubaa ne man maay Xaadimu Rasul. Ñu bëri dégguñ fa mu waxee.
La dégg-dégg la nag.
Yéen a ngay dem fa ngeen neex sa Màkka, waaye ñëw leen sama Tuubaa gii, boo leen yegsee fii ziyaare ngeen yont bi la.
Kaaba gang fa. Dëgg ah.
Kon Yàlla dañ koy xam, Yàlla dañ koy dégg, Yàlla dañ fay yegg.
La dëgg la. Ah.
Boo yeggee xam yegg ci jëmm rek, desee doo dara Yàlla.
Waaw.
Boobaa nag sa dund gi day neex, da ngay ràññee àjjana safara, ràññee dund gi, asamaan si, suuf si, univers si, xar yi, bëy yi, fan lañ nekkoon, fan lañ war a jëm.
Dëgg la. La ñoom ñëpp.
Li tax suuf si yëpp di suuf, nga jël suuf tabax sa kër, dëkk si biir kër suuf, suuf wër la, suuf tim la, boo dee ñu tabalaat ci suuf.
Waaw. Ah. La ilaha illallah.
Allah Allah.
Mi ngoog sëñ bi. Sëñ bi, duma càng mukk, faw mu continuer wax ji. Parce que nag sénégalais yeeg taxaw ñu ngi tàng ñoom ñëpp, parce que yaa leen tàngal sëñ bi. Sëñ bi, dañoo gis ci kaw table bi loo xamante ne nii tàmmuñu di ko gis ci say jotaay sëñ bi.
Dëgg la, dëgg la,
Mu mel ni melo golob la yor, te golob ñu ngi koy symboliser àdduna, àdduna wërngal këpp.
dëgg la.
Bi ñu duggee sànq gis nañ la nga koy wëndeel di xool, di xool, di saytu.
Wallaay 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 ndeysaan, wallaay wallaay ndeysaan, wallaay.
Xamuñu woon loo doon xool ak loo doon saytu sëñ bi.
Aliou,
Globe terrestre bi nga jore sëñ bi, lan la sëñ bi?
Aliou, lii mooy globe terrestre.
Mi ngoog.
Aliou, lii
Waaw.
globe bii
Aha.
léppi àddinaa ngi fi.
Globe bi.
Ni léppi ruu bi li mu ne lépp sa jëmm ji, te ruu bi mënoo koo gis.
Waaw.
Kii léppi àddina baa ngi nii.
Bi ci biir globe bi.
Tey ji boo xoolee lii lañ dessiné surface de la terre, àddina bi yépp, six continents yi, Afrique, Europe, Amérique, Asie, Océanie, yépp seen dessin comme tey architecture bi ñuy dessiné plan kër gi, xam ci plan bi lépp lu nekk ci biir kër gi, ci plan kër gi, déchiffré ko, maçon bi jaar fa rek.
Waaw. Dëgg la. Waaw. Waaw. Aha. Waaw.
Noonu la Yàlla dessiné àddina bi, planète bi yépp.
Àddina mooy architecte bu mag bi.
Mu ngi noonu tey, moo tax kenn du suñ borom. Boo xoolee kon loolu planète boobu, suuf saa ngi ci, lac yaa ngi ci, ndox maa ngi ci, océan yaa ngi ci, dëkk yaa ngi ci, lépp ngi ci biir globe bi.
Tët ah. Lépp.
Te globe boobu boo xoolee li tax mu garaaw mooy dafa am loo xam ne da see feeñ lu doy waar.
Waaw. Da cee feeñ lu doy waar
Dafa am circonférence yoo xam ne dafa am ci biir globe bi.
ci biir gorob bi.
Circonférence mu ngi doon 40 076 kilomètres moo am ci circonférence. Rayon équatorial bi mu ngi doon 6 378,174 kilomètres.
Est-ce que
Nga jël rayon solaire bi, mu ngi doon 6 356,779 kilomètres.
la
Volume d'eau bi am ci àddina bi yépp mu ngi nekk ci 1400 millions de kilomètres.
Waaw.
Maanaam li nga xam ne mooy superficie totale nag mooy 510 millions 65 mille kilomètres ci àddina bi.
Waaw.
Loolu tey boo koy reflété, da lay jox ci ñeenti melo Yàlla yi nga xam ne Yàlla amal na ko.
Lay ci àdduna bi. Waaw.
Moo tax ñu naan la jamonoy lolli at nawet.
Jamonoy loolu.
Lolli ak nawet.
Ak nawet.
Moo waral tey boo xoolee dafa am lu ñuy wax maanaam sefo, rabbiya, sita, xaarif.
Rabbiya.
Yooyu day am te tolluwaay ci globe bi.
Ci globe bi.
Nga xam ne globe bi boo koy xool, xoolaay bi ni muy tourné nii, noonu la àddina bi di tourné.
Noonu la àdduna bi di La terre tourne sur elle-même.
Noonu la àddina bi di tourné. Moo tax océan yi boo xoolee ak superficie océan yi, tournage boobu muy tourné, moom da lay jox 360 millions 700 mille kilomètres carrés ci surface yi. Li doy waar mooy boo xoolee Sénégal.
Waaw, Sénégal.
Maanaam li ci feeñ ci ay mbiram, ci kaw globe bi lay jaar.
Ci globe bi lay jaar.
Ndax 360 millions 700 mille kilomètres mooy 70 % ci lépp lu Yàlla amal, ba mu des suuf.
Ba mu des suuf.
30 % la suuf jël, am ñu wax ne 27 %. Loolu 27 %, superficie suuf si moo ngi nekk 149 millions 400 mille kilomètres carrés. Mooy suuf si.
Mi Waaw.
Te boo xoolee globe bii nii, li tax mu xaw a doy waar, dafa feeñ ci mbir mu doy waar ci at mii ñu ne.
Ah.
Mooy atu 1445.
Waaw.
Boo ko jëlee tey dinaa ci toj ci astafurla ndéwénalu.
Mi ngoog.
Maanaam ñi nga xam ne ñoo bëgg a dem Touba am ko ci lu gaaw. Ci astafurla nga xam ne dañ déchiffré baat bi.
Macha Allah.
Ci 1947 moo jàpp baat bi. Ak 1445 bi.
Dëgg la.
Tournage globe bi nga xam ne loo soxla rek, Yàlla da la koy jox.
Waaw.
Tey naa ko may tey ci biir émission bi.
Ci biir émission bi.
Kon globe bi xam-xam la boo xam ne buñ koy waxtaanee di ko tourner, mbir mi day xaw a doy waar, doy waar goo xam ne ku ci ne mën nga cee gis sa bopp, ndax surface de terre bi dafa am ay li nga xam ne moo feeñ ci biir, mooy ay maanaam mbir yoo xam ne tey ci biir tournage bi.
Waaw. Ci biir tournage bi.
Dafa am ci biir globe bi. Benn bi dafa nekk ci équateur.
Ci globe bi.
Équateur dafa diviser globe bi en deux parties.
Équateur.
Waaw, deux parties mooy hémisphère nord ak hémisphère sud. Hémisphère nord ak hémisphère sud boobu danay feeñ ci biir globe bi ba nga xam ne lépp loo xam ne lu ñu la mën a wax ci biir globe bi rek, hémisphère nord ak hémisphère sud mën na la ko indil.
Waaw. Mën na la ko indil.
Te boo xoolee ci maanaam rotation yi ci biir suuf si, lépp moo ngi feeñ ci maanaam guddi gi at bëccëg gi.
Waaw.
Moo tax bés bi dafa am ñee maanaam 15 at 15.
15.
Fukki bés yi at juróom yi, lépp dafa doon leer. Fukki bés yi at juróom yi sa des lëndëm la.
Waaw.
Loolu globe bi rek moo la ko mën a jox. Moo waral anglais di la wax ne "the dark side of the moon".
Globe bi.
The dark side of the moon. Te boo xoolee globe bi ni muy reflété woo ci kaw dundaw gi, dafa dem ba Yàlla xam araf yooyu. Moo waral tey nga gis fii di sedd.
Waaw.
Différence climat yi tollowul.
Mi ngoog.
Heure yi tollowul. Lan moo ñu may loolu? Mooy boo xoolee superficie bi li mu doon 360 millions 700 mille kilomètres carrés.
Waaw.
Boo xoolee loolu day reflété wu tamit ba tey ci biir maanaam araf yi.
Waaw.
Ndax boo xoolee araf yi, benn bu ci ne bokkul dëkk yi, benn bokkul superficie.
Araf yi.
Yàlla mooy ëwal, mooy ahir, mooy zahir, mooy baatin. Te boo xoolee lii dafa reflété wu ci à partir du pôle nord et sud, wax naa la ko léegi. Te pôle nord beeg pôle sud dafa am li nga xam ne moo feeñ ci terre bi. Moo waroon tey Galilée waxoon la terre est ronde, ñu rey ko. Waaw, si, parce que dafa dem ba découvrir ne la terre est ronde. Bien sûr la terre est ronde, mais dañ ko rey parce que li ko xam mooy ligne bi dafa parallèle ba pare ronde. Boo xoolee équateur bi moom at kii bi ni muy tuddee mu ngi nekk ci moom at maanaam méridien zéro. Méridien zéro bi at équateur bi ñooy tolloo. Te boo xoolee méridien zéro bi at équateur bi, foofu méridien zéro bi moom la ñuy wax Greenwich. Anglais yi ñoo koy Greenwich. Greenwich boobu tey at méridien, boo xoolee Greenwich bi moom la ñuy mesurer ci 0 à 90 maanaam degré nord. Équateur bi moom mooy ñëw 0 à 90 maanaam degré nord de mesure. Boo xoolee ci wàllu sud bi moom, boo xoolee tey équateur bi jusqu'à hémisphère bi mooy 0 à 90 degré. Moo waral tey nga gis maanaam hémisphère nord bi ci côté gauche bi toujours ñoom dañuy am ay problème ay sedd. Boo xoolee équateur bi jusqu'à hémisphère sud bi nag mooy 0 à 90 degré, kooku mooy sud bi. Te boo xoolee noonu mu rafetee moo waral tey globe bi toujours parfois bu tourné da nga gis ne rayon équatorial yi toujours day am ay changement, ndax nee la sànq 6378,174 kilomètres moo feeñ ci rayon équatorial bi. Rayon solaire yi boobaa bu fekkee ne tey jii li nga xam ne mooy maanaam suuf si taxaw na ci hémisphère nord bi, da ngay gis ne changement day am foofu, day taxaw ci 1400 millions de kilomètres de cube par kilomètre. Superficie totale bi boo day doon 510 millions maanaam 65 700 kilomètres carrés.
Kon loo boo xoolee loolu lu muy mel noonu sax day reflété wu ci asaraar yi, parce que Yàlla lépp lu mu bind mu ngi ko bind ci chiffre ak dayo. Te boo xoolee asaraar ni Yàlla bindee chiffre ak dayo, asaraar dafa am araf, continent yi dafa am araf, suuf ci am ay araf. Araf yooyu tey boo xoolee at ni ko Yàlla bindee, moo tax boo xoolee Afrique at Europe at Amérique at Asie, Océanie, bu ci ne dafa am maanaam tolluwaay at superficie ci réew yooyu. Ba nga xam ne tey boo xoolee Sénégal tey ci am na yenn dayo yoo xam ne dina am ci li muy reflété wu ci loolu. Ba nga xam ne da ngay gis ne Sénégal période bi nga xam ne moom la ñuy dund pendant l'hivernage, ñun dañuy am tàngoor. Boo defee nii globe bi tey, diggante tàngoor bi li tax tey muy reflété wu ci côté boobu noonu mooy boo xoolee hémisphère nord bi ak hémisphère sud bi day taxaw ci fi nga xam ne Sénégal toujours day jàpp li nga xam ne mooy li ñuy wax naan maanaam hémisphère nord, hémisphère sud. Te loolu ci océan bi day doon loo xam ne lépp day doon ci kii sous forme de maanaam tunnel quoi, tunnel. Te boo xoolee tamit àddina bi noonu day tourner, day représenter ay lignes ak ay médianes. Lignes yi ak médianes yooyu nag ak équateur yi day diviser globe bi par rapport ak autre région yooyu noonu.
Laa ilaha illallah. Sëñ bi, sànq ba tey yaa ngi wëndeel li nga xamante ni mooy gorob bi, mu nduroog da ngay mel ni da ngay def rotation ci gorob bi.
Macha Allah, macha Allah. Te boo xoolee rotation bi ci biir suuf si lay defee li nga xam ne mooy liggéeyam. Te boo xoolee à part, boo xoolee la partie sombre, parce que xam nga dafa am guddi gi ak bëccëg gi. Waaw, boo xoolee ci même ci weer bi, bu féetee maanaam penku, boo xoolee 15 jours yi boo see muy leer, parce que boo xoolee globe bi dafa fekk mu tourné, nga gis ne beneen partie bi du am kii mooy 15 jours yi des foofu lëndëm lay doon. Période boobu sombre bi di tax le côté sombre de la lune ci kaw lay nekk. Loolu waral borom xam-xam yépp boo xoolee naan maanaam jamonoy lolli, jamonoy lolli, la terre est ronde, mooy jamonoy lolli quoi. Waaw, loolu waral tey Galilée waxoon wax jooju nga xam ne moom la waxoon. Moo waral tey asaraar boo xoolee sax dafa am ay points yu am solo yu am ci globe bi. Boo xoolee nit ki ni muy dundee ci dundam, am na ñoo xam ne Yàlla def na ñu war di tukki, am na ñoo xam ne nag waruñoo tukki. Li ko waral mooy Yàlla dafa bind àddina bi, ñii doon ay nitu ndox, ñi doon nitu safara, ñi doon nitu suuf, ñi doon nitu ngelaw. Loolu ci tajliyaat yi la. Waaye tamit ci boo xoolee tabiya doomu aadama noonu la dikkee. Te boo xoolee tey nit ki dañ koy reflété wu ci kaw asaraar, nga gis ne tey asamsu at xamaar mireex bi at waxdarit, li nga xam ne mooy muxdarit suxrata at joal bi day feeñit ci globe bi. Moo waral tey nga gis nit ku war a ku tukki fekk tukki du mbiram, parce que dafa fekk ne diggante bi nga xam ne mu ngi tukki, mu ngi dem ci jamono foo xam ne ndox la. Bu fekkee da nga dem ci dëkk ndox te yow say mbir du ndox, da ngay mujj loru, parce que waroo tukki. Moo tax am na ñoo xam ne Aliou ñoo ngi tukki, waruñoo tukki, dañoo war a toog. Moo tax parfois nit woo ma ne ma day tukki, ma ne ko bul dem, toogal, parce que lu ko waral mooy boo xoolee fa bu fekkee da nga ne ci zuxrata, yow say mbir di dox ci continent yi, yow war a nekk koo xam ne say mbir dafay reflété ci Afrique, yow fii rek nga la war a. Am na ñoo xam ne seen mbir nekkul ci dëkk bu am ndox. Bu ñëwee ci dëkk bu am ndox seen dara dox. Am na ñoo xam ne dëkk bu am ndox mooy naatal seen tabiya ak seen biddiw. Kon xam-xam dafa yaatu. Moral balaa ngay tukki da ngay xam. Te boo xoolee seen continent yi bu ci dafa am rowaanam ci biir globe bi. Rowaan yi dafa feeñ ci continent yi, ci Afrique, ci Europe, ci Amérique, ci Asie, ci Asianique. Jinne yi noonu lañ fa toppee dund fa ay siècle. Te boo xoolee siècle yooyu noonu moo xoolal tey àddina bi noonu mu reflété wu ci ay doomu aadama nga xam ne doomu aadama yëpp boo xoolee milliards 9 milliards yi ñu wax yëpp, ku ci ne dafa am pourcentage bu jinne di am ci mbindeefam yi. Waaye côté Europe bi la rab yi gën a bëree ak côté Amérique bi. Foofu li taxawal loolu mooy foofu ñoom dañ fa dëkk ci suuf si lu ëpp ay junney at avant existence kii bi di am.
Laa ilaha illallah. Sëñ bi, xam-xamu golob dafa yaatu.
Dëgg la.
Te li ci nekk yëpp dafa bari, liñ ci dëxëñ lépp dafa bari.
Wallaay ndeysaan.
Buñ ko fi doon wax fii la ñuy fanaan.
Dëgg la.
Dañuy xuus dem ci leneen loo xamante ne junjoon nga ñu ko sànq sëñ bi, muy wàllum ixtifaar sëñ bi.
Wallaay ndeysaan.
Ixtifaar ñi ngi jëm màggal Tuubaa te nee nga da ngay joxe ndéwénal ci ixtifaar.
Dëgg la.
Sëñ bi, boo ñuy dikkal ci ixtifaar loo ñuy wax?
Wallaay, istifaax mooy astafurla. Astafurla, alif bi mooy anwaar. Anwaar boo demee ci wàllu comme ngay xool ci géologie, Mën nga gis ci asraar lu ñu xamaar ci chose yi nga sën mooy jant bi, moom leer la. Boo xoolee ci wàllu foofu Yàlla moom dalay may ab leer. Maanaam siin bi mooy sataar, sataar mooy samsu, samsu mooy saturne, saturne mooy sutura. Foofu Yàlla dalay may sutura. Taa bi mooy maanaam tawbatu, tawbatu mooy Vénus, Vénus mooy zuxrata, zuxrata mooy tuub. Foofu Yàlla dalay may tuub, jéggalu. Raa bi mooy raxma, raxma mooy mireex, mireex mooy mars, boobu Yàlla lay may yërmande. Boo xoolee faa bi nag mooy fatu, fatu mooy li nga xam ne mooy muxtarit, mooy Jupiter, moom moo taxay ubbeeku. Foofu Yàlla lay may ubbeeku. Te boo xoolee ci atu 1445 lañ ne. Astafurlah boo ko déchiffré adat yi mu ngi lay jox 1900 1940 40 47. 1947 nag boo ko plissé at maanaam 1445 mu ngi lay jox 3392. Paasu màggal gaa ngi noonu. 3380 astafurlah laa maye. Képp ku ci sax di nga am paas ba desal ba may ay nit ay paas. Ndax astafurlah dafa am valeur numérique boo xam ne moom moo taxaw ci 1949, 1947, 1945 mooy at mii ne. Te boo xoolee 1445 bi moom mooy mindee fi. Mindee fi tey 5 bi moo taxawee 5 continents yi ñu waxtaanee, 45 yi moo taxawee aadama. Loolu tax mu garaaw. Te boo xoolee 1945 bi maanaam nga jël ko muy 3392, 3392 maqaama la boo xam ne boo koy wërd si astafurlah doo ñàkk dara. Ndaxte boo xoolee 33 6 66, maanaam 66 mooy allahu, boo ko wirdee da ngay am Yàlla. 92 mooy Muhammad. Muhammad boo koy wird da ngay am jëmmu Muhammad, jëmmu nit ñi dañ lay ñëw. 5 yi ci kanam mooy 5 continents yi, 45 mooy Adama. Kon 1 plus 4 plus 4 plus 5 égale 14, 14 égale 1 plus 4 mooy 5, mooy 5 continents yi. Moo tax boo xoolee atum maanaam at bii ñu ne atum tukki la. Parce que boo xoolee 1445 bi jëmmu doomu aadama ak continent yi ñoo tax moo waral gis xale yi di daw si géej gi di sonn pour ut dara ci wàllu maanaam tukki bi. Te boo xoolee astafurlah istifaar dafa jàpp turu Yàlla yi nekk ci biir yu doy waar. Te astafurlah dafa jàpp turu Yàlla bu ñuy wax allahu mooy 66. Astafurlah dafa jàpp turu Yàlla bu tudd ahadu mooy mu ngi jàpp 13. Astafurlah dafa jàpp turu Yàlla bu tudd kaafi mooy 111. Astafurlah dafa jàpp turu Yàlla bu tudd maanaam fataahu mooy 489. Astafurlah dafa jàpp turu Yàlla bu tudd razaahu mooy 308. Astafurlah dafa jàpp turu Yàlla bu tudd kaniyu mooy man 960. Boo xoolee tey allahu, ahadu, kaafi, maanaam fataahu, razaahu at xaniyu, boo ko calculé mooy 1947 bi ma la wax léegi. 1947 boobu nag moom moo waral tey astafurlah doy waar. Astafurlah day maye alal, astafurlah day maye doom, astafurlah day maye sutura, astafurlah day maye gëm Yàlla, astafurlah day mucc ko rafet, astafurlah day maye kattan, astafurlah day maye pouvoir. Même boo bëggee dara mu tëla, boo koy wërd astafurlah toujours da ngay am doole. Te astafurlah da lay may ijaaba tamit, ndax boo xoolee ci ilmi nujoom borom xam-xam yëpp maase nañ ne at astrologie, science yi at biddiw yëpp xam nañ ne lépp d'accord nañ ci maanaam diggante 3 heures du matin ba 7 heures du matin foofu malaaka yëpp dañuy wër di xool kuy wër astafurlah pour ñoom ci boppam li nga bëgg ñu jox la ko. Te boo xoolee kon diggante 3 heures du matin ba 7 heures, ba 7 heures du soir, ba 7 heures du matin, malaaka yi dañuy taxaw naan ana kuy wër astafurlah. Kon may naa astafurlah ci doomu aadama yi nañ koy saxoo di ko def lu bëri, parce que buñ koy faral def danañ gis ne seeni mbir danay gën di dox, danay gën di def, danay gën a am solo, parce que na tax tey lépp loo xam ne lu leen tëwoon rek day gis ne loolu Yàlla mën na koo def mu doon lu kii. Te boo xoolee maa ngi mayaat leneen ci biir màggal yi mooy garabu niima, maanaam ko acacia. Képp kuy jóg di dem ci màggal gi na ko jël rek def ko ci poosa wala ci otoom, oto bi du këpp, du accidenté. Boo ci boolee li nga xam ne mooy maanaam 1447 astafurlah nga wéri ko dem, wallahi bu këpp, bu at oto bi këppoo, bu leen fi ñëw def émission télé. Li man may naa ko. Loolu mooy garab acacia, lu am solo la ci wàllu astafurlah. Kon astafurlah dayoom dafa am solo ci àddina at yi fañ jëm, kenn xamul maanaam loolu lan la. Te boo xoolee li nga xam ne mooy maanaam astafurlah, bu fekkee yow yaa ngi koy wird, boo xoolee Yàlla da lay may leer, ndax sa taaru bi, sa taaru moom mooy sutura, maanaam fattu bi mooy ubbeeku. Te boo xoolee yooyu yëpp, boo ko xoolee ni muy ñëwee ci dikk bi si yow sa jëmm, noonu la astafurlah defee dayoo ci kaw sa jëmm tamit. Nga xam ne kon képp koo xam ne mu ngi dugg si dina lislaam, bu ñëwee day tuub. Te xanaa xamu ne tuub Nit loo mën a am ci àddina at loo mën a def ci àddina, boo ñëwee tey ci diggante nit ki wala dugal ci lislaam nga tuub, bàkkaar boo mën a def Yàlla bàyyi na ko, pare nga ci. At koo mën a doon, at yéefar boo mënoon doon, jour ba nga tuubee, yaa xam am nga 90 ans, jour ba nga tuubee lépp loo mosoon def ci ñaawteef lu bon Yàlla Astafurlaa noonu la.
Yàlla jégal na la ko. Astafurlaa noonu la mel. Sëñ bi, dañuy jàll ci leneen loo xamante ne nii nduru nañ astafurlaa, faaw ñu wax ko ci wàll boobu noonu, muy wàllum politique.
Jërëjëf. Waaw.
Sëñ bi, actualité la ñuy dugg directement, parce que actualité nag dañ laa gis nga baaxoo di ci wax,
Waaw. Ndeysaan.
muy am preuve à l'appui ci kàddu yi ngay yëkkati di ci wax. Macky Sall gis nañ ko muy jubali yoonu Touba. Jóg nga léegi wax ci affaire astafurlaa ak yeneen yeneen yoo xamante ne maye nga ko ci yoonu màggal Touba bi. Waaye man it dama naan astafurlaa ci diggante moom ak ki nga xamante ni moom lay dajee li ji muy Serigne Mountakha, ndax ñu bari ñu ngi wax ni waxtaanu ak Sonko pour mu génn, loolu la ñuy wax, moom fa la dem, dañu ciy waxtaani pour li nga xamante ni mooy libération Ousmane Sonko.
Dëgg la. Ndeysaan, ndeysaan.
Dëgg laam du dëgg, loolu dama naan astafurlaa boole ko ci astafurlaa yi nga doon wax sànq.
Na ko waa Pastef di wérd.
Ah, mi ngoog.
Wallahi may naa leen ko.
Kon waa Pastef gis nañ loolu.
Waaw, 3392.
Mi ngoog waa Ah, la illa.
Amul soxlu mu mënta faj. Wallahi lazim maa ko wax.
Kon sëñ bi, mi ngoog.
Acca bismillah.
Léegi sëñ Mountakha, Macky Sall dem na fa. La ñu war a waxtaanee bokk na ci waxi Ousmane Sonko pour mu bàyyi ko pour mu ñibbi këram. Yow loolu lan nga ciy wax?
Di sant Yàlla rek, di wax ne mbiram Ousmane Sonko,
Waaw.
li ma leen ci waxoon rek laa leen ciy waxaat.
Dëgg la.
Dama toog ak Lamine lu kenn sañul.
Waaw.
Booba lépp a ngi am, moo wax sax déroulement wu bu amoon jarul ñu si jaaraat.
Waaw.
May leen Ousmane Sonko mbiram yi dafa lëndëm.
Dafa lëndëm.
Lëndëm boobu ma waxoon, maa ngi ciy jaaraat ne dafa gën a lëndëm.
Waaw. Ah.
Il faut waa Pastef ñu jóg.
Ah, waa Pastef, astafurlah yaa ngi noonu.
Ñun ñii di wax ak yow nii, ñun dañoo bëgg Ousmane Sonko.
Mi ngoog. Waaw.
Waaye luñ gis ci Ousmane Sonko, il faut ñi nga xam ñooy ay nitam ñu jóg ci wàllu mystique.
Dëgg la. Waaw. Mystique.
Parce que mbir mi waxoon naa Lamine ne ko mbir mi mystique moo koy dindi.
Waaw. Mystique.
Te boo xoolee sëñ Mountakha bu mag moomu, tàndarma boobu nga xam ne Yàlla def na mu jógee ko woon ci loxoom dem ca waa ji Ousmane.
Waaw. Ndeysaan. Dëgg la. Ousmane Sonko.
Oh, foofu ba ma déggee ñu ne laalu ko, dama am lu ma métti lool.
Waaw. Ah.
Parce que tàndarma boobu bu duggoon ci biir gémmiñ Ousmane Sonko, wallahi Ousmane Sonko day ñibbi këram.
Waaw. Kon dina dem màggal Touba.
Waaw, loolu moom lu ma leer la, parce que nitu Yàlla boo toogeek moom di jëflanteek moom, nitu Yàlla dafa mel ni maqaam ak parfum.
Waaw. Makkaamay parfum.
Parfum, jaaykatu parfum, booy yàgg di fréquenté ak moom, bu yàggee nga xeeñ parfum.
Waaw. Waaw. Ah, loolu am na sëñ bi.
Mu mel ni mécanicien ci huile bi, booy yàgg di jëflanteeg mécanicien bu yàggee nga xeeñ huile.
Loolu wax olof la. Ah, dëgg la.
Nitu Yàlla, Yàlla daka may.
Ah.
Gis nga lu jógee koo ci moom ñëw ci yow rek da lay jëriñ.
Ah.
Moo tax ñu naan mu rabbi yan yarkat, moo waral ñu ne sëriñ.
Dëgg la.
Moo tax Yàlla wax ne rahman fasal bihi kabira, demal nga topp waa ju jub mu yeggal ci Yàlla.
Waaw.
Waaw, bu ko defee boo toppee waa ju jub rek mu yeggal. Kon tànnal ma boobu jógee woon ci sëriñ bi dem ci wàllu si Ousmane, man dama fa gis lu doyoon waar loo xam ne ba mu jógee rek damaa jóg taxaw ñëwaat fii ci émission bi ne ah, weex na.
Waaw. Waaw. Weex na.
Booba jógagutoon, mu jóg, man gis naa weex weex tuuti si Ousmane.
Waaw. Waaw.
Tàndarma la woon, tàndarma la woon.
Tàndarma la woon.
Ay bu ko laaloon weex weex bi laa gisoon.
Ah.
Mais fii ñu toll nii jëm nii yëpp, diggante tàndarma ba mu kii ba léegi dafa gën a ñuulaat.
Waaw. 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 Dafa gën a ñuulaat.
Il faut waa Pastef.
Mais est-ce que du Macky Sall looloo tax moom mu bañ tàndarma ji dugg ci gémminu kii Ousmane Sonko?
Ah, man nag xam nga luy problème mooy dama jàpp ne mbiru politique rek la.
Waaw. Mbirum politique.
Parce que la vie m'a appris que les problèmes sont temporaires.
Cey mi ngoog.
Même si la nuit pourrait longue, le jour finit toujours par se lever.
Ah.
Loolu message fort ma jox waa Pastef à son excellence at Ousmane Sonko, parce que le jour finit toujours par se lever.
Ousmane Sonko.
Il ne faut jamais désespérer. Àddina at nattu ñooy yem at jafe-jafe.
Ah. Waaw.
Pour persévérer, il ne faut pas non plus se précipiter. Àddina Yàlla dafa am yoon bu mu lay jaarale.
La patience.
Xoolal sëñ Tuubaa fu mu jaar ak tubaab yépp ci géej gi.
Waaw. Waaw. Ci géej ga.
Xoolal tey ni ko Yàlla suturalee ba jox ko gannaaw jafe-jafe boo gis rek maqaama lay firi.
Dëgg la. Mi ngoog.
Kon ce qui est censé être pour nous arrivera au bon moment. Il suffit seulement d'être patient et de faire confiance à Dieu.
Kon yow gëm nga ni yow Ousmane Sonko patience bu ko gardé dina génn ci kat fi mu nekk nii, ba pare dina mën a sax bokk ci élection yi 2024, Ba pare mu bokk ci li nga xamante ne nii moom mooy njiitu réew mi, comme ni ko Habib Sy waxee.
Waaw,
9 heures 10 heures.
Yàgg na di lancer ay message yu fort ci Yàlla.
Waaw.
Bu ma déggaan mu yëkkati baatu Alxuraan, damay kontaan, te moom xam na baat yi muy yëkkati.
Waaw.
Il faut faire confiance à Dieu.
Waaw.
Car Allahu il nous fait toutes choses belles à son temps. Il faut mu xam loolu, parce que Yàlla nag parfois bu la naree nattu, il faut mu am fu mu la jaarale.
Macha Allah. Waaw. Dëgg la.
Yonte Yàlla Yusuf yonante la.
Waaw.
Mais ba ko jabaru buur bi sosalee, pourquoi Yàlla intervenirul? Parce que foofu Yàlla xam na ne Yusuf loolu mooy dayoom bu mu war a Yàlla sauvé ko pour mu am lu war a am.
Waaw. Youssouf.
Maqaama la woon.
Dëgg la.
Aliou, góor Yàlla boo fi gis tey mu taxaw fii ci àddina di dox, bu la waxoon ay jaar-jaaram nga daw.
Waaw. Waaw. Nga tiit. Cey.
Ba ci bàyyi As Barxaama mii, sotti nañ ko sow, xeex nañ ko, dóor nañ ko, tëj ko ci néeg pendant des jours, génnee jaase biir kër baayam, mu gàddaay comme ñu ñëpp gàddaay.
Ah. Waaw. Ah. Ah. Waaw.
Man mi di wax ak yow nii, fii laa sanc, fii ma sanc.
Ah. Yow As Barham.
Li ma daj ci diine, gisuma ci sama génération kan moo ko daj.
La ila. Ah, kon de gëm naa sànq li waaja waxoon, nee na yow xamuñu la, kon nag ñun xamuñu la ñun.
Wallaay wallaay. Kon nag gannaaw nattu boo gis rek, boo déggee ñu naan góor Yàlla wala nitu Yàlla, Yàlla képp kum bëgg na la nattu ba xam sa ngëm-ngëm la.
Ah. Waaw. Waaw. Dina la nattu.
Sëñ Tuubaa ba ko Yàlla nattoo, benn bés ñoo toog rek mook tubaab yi, ñu jël ay nit rek dugal leen fenn, wane comme ni gars yi jël ay gaynde dugal, wan sëriñ bi ne comme nit ñi tey dugg nii rey rey nañu, jële ay deret yoo xam ne dañoo xam fi ñu jël ñëw wan ko.
Waaw. Aha. Aha.
Sëñ Tuubaa xool leen, am na yàllay kenn, te fa ay na maa tuulu fa sama wajula, mu ne leen du ma dëñ di gëm yonent bi, du ma gëm di jublu Yàlla, du ma gëm di tàggale ko at sama imaan, lu dul da ngeen maa rey ma jàkkaarloog suñu borom.
Waaw. La ilaha illallah. Dëgg la. Dëgg la. Ah. Macha Allah.
Te Yàlla mi jógee ko ci mbiram yi, nga xam ne moo sàkk lépp, lu mënul ci yéen, yéen tubaab yi moo leen ko.
Waaw. Aha. Mënoo leen ko ci.
Kon nag dañuy xam ne destin ak nit ñoo ànd. Te boo xoolee góor Yàlla yépp am nañ ko, te Ousmane Sonko dafa bokk ci góor Yàlla yi nga xam ne Yàlla moo leen programmé, balaa ñuy am dañuy nattu, parce que loolu seen signe astrologie la bokk.
Ah. Mi ngoog. Waaw.
Waxoon naa leen ko laata ñu yegg si fii, te il faut kon li am lii ci moom, il faut nit ñi ñu gëm ko, parce que àddina bi lépp jàngat la, leçon la.
Bari na. Aha. Jàngat la. Dëgg la.
Te il faut tamit balaa ngay am accès ci dara, foog nga am métit. Te wallahi lazim, maa ngi leen waxaat fii ci Allô Sénégal, Ousmane Sonko bu jógee ci lii, mbërëb yëpp dana leer.
Waaw. Waaw. Kon yow gëm nga ni yow bokk nga ci ñi gëm ni moom Ousmane Sonko tey bu génnee ci lii nii, moom président bi dina ko doon, maanaam dina déposer candidat te dina doon président.
Waaw. Waa xam nga loolu ba ma ko waxee, dama naan la dama la yóbbuwaat ci Yàlla.
Waaw. Waaw.
Man damay ñaan Yàlla muccal ko ci bakkanam bi. Ousmane Sonko Yàlla mucc, parce que bakkan, tant que dund, tant que la on a la vie, on a de l'espoir.
Waaw.
Man dama koy ñaanal Yàlla muccal ko ci bakkan bi, parce que maxaama yi mu dajale yépp dafa fort ci dayob ndaw.
Dëgg la. Ah. Waaw.
Parce que boo xoolee histoire Sénégal, Senghor ba muy jot nguur mag la,
Waaw. Dëgg la. Loolu am na.
ba mu koy bàyyi Abdou Diouf, Abdou Diouf mag la.
Loolu am na.
Abdou Diouf ba muy xëccoog Ablaye Wade, Ablaye ñaata at la am ba muy jël nguur? Soixante et quelque, 74 bien. C'est le seul jeune boo xam ne juddu 74, kii am 74 ans, Ablaye Wade soog a jot ci nguur, yow nga juddu 74, Yàlla may la dayoo ba nga xam ne yow tey jii population yi Yàlla dimbal leen ñëpp, koo tudd ñu ne Ousmane Ba.
Waaw.
Gis xoolal tey lu xew ci Sénégal, fépp foo dem tey ci réew yi ba ci bërëb sportif yi, ñu ngi tudd loolu.
Li xew Sénégal. Waaw.
May Yàlla moo ko jagleel, waaye jagle boo gis dafa am destin.
Dëgg la. Ah.
Yàlla bu la bëggee dalay nattu, bu la nattoo nga nangu nattu bi jóge fi. Il faut nga gëm ko. Moo tax taqulaa baax ci loo gis ci àddina. Te ragal naa ne man Ousmane mii ma gis am na taqulaa ci jëmmam, parce que boo ragalee Yàlla, Yàlla nattul da ngay nangu nattu bi.
Ah.
Sëñ Touba dafa nangu nattu, moo tey de ñëpp nga daw dem Touba par force, mu neex mu naqar dañ fay dem, parce que moo nangu woon nattu bi ba nattu bi ñëw.
Waaw.
Yàlla mujj jël nattu bi soppandi ko def ko maqaama. Maqaama boobu tey moom kese moo ko téye. Moo tax jamono jii partout dans le monde Sëñ Touba rek ngay dégg, parce que moo ko nangu woon.
Waaw. Dëgg la.
Ba mu ko nangoo maqaama, maqaama boo koy gis togg la.
Am na. Waaw.
Gis nga Yàlla buy togg day mel ni luy yàq, waaye yàq bi defar la.
Waaw. Dëgg la.
Jëlal sa soxna nga jox ko dépense, mu dem marché togg, dina lakk, dina méttit, dina ñaq, waaye bu mbir ma sottee ñu def ko ci bool ba, yow yaa ngi woon see soxla, keneen ku ci bokkul dëkkandoo ñëw lekk ba suur naan ndox.
Ah. Ah.
Loolu mooy ismu la yaasa.
Waa sëñ bi leneen dafa am, leneen dañ koo gis, mooy que ni Ousmane Sonko gis nañu fu mu mënti dem, fu mu mën a teg tànkam, stade ak lépp, Ba ci fële nga xamante ne nii mooy Touba sax, xam naa ne moom du dem, parce que nag bu demee màggal gi dina am beneen melo, ndax moom fu mu dem rek dañuy gis nit ñi dañuy yuuxu, dañuy kontaan ci jëmmam, dañ koy bëgg daal moom trop.
Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Te tey ñu ngi jëm li nga xamante ne mooy élection, li ci des bareetul. Léegi élection yooyu ñu jëm, partem tas na, yow njàppoo ni élection du am, parce que nag bu ñu gisee dox dëkk bi ni muy doxee nii, jàpp nañ ni njort nañ ni carrément élection du am 2024.
Mais c'est Allah qui crée les cieux de la terre et établit les ténèbres, la lumière, partout dans les créateurs, dans les mécréants, donne des égaux à ses seigneurs. Dieu a créé l'être humain en mettant beaucoup d'obstacles. Gis nga Yàlla ba muy jël yontu Yàlla Moussa, ñuy jë ki nga xam ne mooy buur bi di jël xale bi nga xam ne moom moo nekkoon ci biir dëkk bi rey ko. Moussa, Yàlla ba mu ko bëggee sauver da kaa sauver. Gis nga dafa am baat bu ma tàmbalee ci tàmbali émission bi te dégluwoo ko. Naa la Yàlla mbindee fam yi dafa am ay kéemtaan yi mu leen di def.
Ay kéemtaan.
Mën naa la wax sax ne Ousmane Sonko bokk na ci kéemtaanu Yàlla yi.
Ah, kon sëñ bi dañoo jàpp ni wàllu la.
Mën naa la wax loolu. Oui, non, même bu dul wàllu, parce que kéemtaanu Yàlla mooy te Yàlla ñim nattu ñëpp ay nitam lañ.
Waaw, waaw,
Yow nga doon nitu alxalil maqaama la, ñim nattu ñëpp ñu doon ay nitam, ñëpp ay xaritam lañ.
waaw, dëgg la.
Xool tey yontu Yàlla Ibrahima fu mu jaar, xool tey Yàlla yontu Yàlla Mohamed fu mu jaar, xoolal sëriñ yi fi jaar yëpp fi ñu jaar, xoolal fuñ mujjee.
Ah, dëgg la,
Boo fa xoolee foofu moo tax ma ne keroog waruñoo jooy, dañoo war a ree, parce que ala kuli alin bu Yàlla defee bakkanam dund, wallahi bés day doon lii Ousmane Sonko da koy nettali ci jàmm ak salaam, ñëpp di bégee, ñëpp di ree, histoire boo xam ne dootuñ ko fàtte.
dañoo war a reetaan. Waaw, Si macha allah sëñ bi, ñëpp a ngi jàmm, ñëpp a ngi ree, waaye tamit ñëpp a ngi jooy ci wet gi, rawatina waa Afrique. Afrique a ngi jooy. Lu tax Afrique di jooy sëñ bi mooy que ni coup d'état yi bari na, du lu bees nag, parce que wax nga ñu ko fi, waxaat nga ñu ko fi, am na amaat na. Ali Bongo sëñ bi Gabon, waxoon nga ñu ni coup d'état yi des na. Tey li nga xamante ne nii rek moom mooy li nga xamante ne nii moom moo xew fi nga xamante ne nii tey mooy Afrique, ci biir Afrique jéggi na dayoo, yéeme na.
Dëgg la. Ñun africains yi
Waaw,
dañoo xamul continent bi ñu yor,
ñun africain sëñ bi wax de.
te Afrique dafa am continent bu riche.
Waaw,
Gis nga Gabon,
Gabon, waaw,
pays bu ndaw la, mais pays bu am richesse la.
Gabon,
Boo xoolee ci 41 ans yi ko Omar Bongo di papay Ali Bongo yor,
waaw,
li tax man africain yi parfois ay ree sax moo may jàpp.
ah,
Ñoom Yàlla leen di may dara, mais duñ xam dayoo may gi. 14 ans yi nga xam ne moom la Ali Bongo yor ci pouvoir bi yëpp,
waaw,
waroon na mën a gën a yor beneen matière ci jëmmam, pas yenn yi.
waaw,
Man dama gis africain, ñun lu ñu Yàlla may xamuñ ko, moo waral occidentaux yi toujours di ñëw di ñu nax.
waaw, ah, occidentaux yi,
Si mooy les pays français, les américains, si parce que boo xoolee Gabon potentialité bu mu am ci wàllu développement, diggante Ali Bongo ba fii war na kii, mais dañu am pays bu baax pouvoir, mais seen institution yi ñoo dëgërul.
ah, développement, seen institution yi.
Moo dëgërul. Moo tax Sénégal il faut ñu Aliou, il faut ñu sant Yàlla ñun Sénégal, parce que ñun ay institutions yu dëgër la ñu am.
Ah, waaw, mais sëñ bi nag kaay ma wax la.
Ah
Waaw, mais institution yi dëgg lañu am, mais nag ñun ci yoon boobu lañ jëm de sëñ bi.
waaw, parce que dama lay jox benn exemple.
Coup d'état bi waaw,
Tey jabar ji ñuy wax Patience Dabany, c'est une musicienne, mais xoolal tey jëflante bi ñu jëflante jëkkër ji ba ni muy jëlee alal ci palais, alal ju bëri, dem Amérique toog fa di noos.
waaw, musicien, ah, waaw,
Booy xool ñun africains yi, boo ñu xool da nga naan sax ñun amuñ culture générale, te pourtant ay borom xam-xam ñoo fi ne.
dëgg la.
Mais xoolal tey cas bi am ni tey Gabon, nga xam ne tey ñoo ngi jël Ali Bongo mais ko sous résidence surveillée ba muy génn di wax di leeral lu doy waar.
Gabon,
Te boo xoolee ñoom i neen la seen biir, te boo xoolee ñoom i neen la seen biir, moo waral tey boo xoolee sax ñun tubaab bi dañuy xool di ñuy ree, parce que maturité bi sénégalais yi am.
waaw,
Boo xoolee même yenn pays, boo xoolee Sékou Touré ba muy jël tey jii naan damay soppi maanaam xaalisu dëkk bi, ngay xool yenn genre fait yooyu, ngay xool da ngay dem ba sax ay reemal, parce que depuis 1963 Sénégal a ngi organiser élection transparent, problème du am ba jusqu'à maintenant.
waaw, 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 dëgg la.
Mais boo xoolee tey coup d'état yi ni muy réy nga jógee Niger, jógee fa dem tey jii Gabon, te gis naa yeneen yuy ñëwaat feneen, parce que lu waral loolu mooy seen institution yi ñoo dëgërul, te homme de tenue yi Ak militaires yi, boo xoolee au début ñoom dañuy taxaw ci apaisement, taxaw ci bon, dañuy indi calme, mais ba ñëwee ci biir bu duggee ci nguur taxaw si mi seen te nii taxaw nag ne dañuy gouverner.
Waaw, ah,
Boo xoolee ba ci biir kon ñoom lu ñuy dundee daal, boo xoolee africains yi, non da ngay dem ba benn côté sax yow mi am xam-xam da ngay mujj di reetaan, parce que boo xoolee àddina bi ni muy doxee, ñun cerveau bi ñu yor, maturité bi ñu war a am ci suñ dund ci africains yi dafa des. Moo waral tey boo xoolee Sénégal ñun mag ñu baax ñoo ñu sauvé, mais li am ci réew yëpp boo xoolee éducation civique dafa baax, éducation nationale. Te suñ prytanée militaire bi tey, prytanée militaire, xoolal formation bi ñu am, gis nga ko xeeb li Sénégal am, nga dem beneen réew di fa ut leneen doo fa am dara, parce que loolu mooy Sénégal dañoo am formation bu doy. Yeneen réew africain yi formation yi dafa des, parce que boo xoolee ñoom nu ñuy xoolal Dadis Camara buy wax, man may dégg Dadis Camara di wax, man damay ree sax, day mel ni koo xam ne sax amul entrée en sixième. Mais c'est vrai, parce que tey jii niveau bi Dadis am tey, boo xoolee tey nga jël comme tey suñ policiers yi tey, mais xoolal suñ policiers yi wala ngi suñ commissaire de police yi tey, mais niveau bi mu yor ñoom moo ëpp Dadis Camara.
Niveau bi dafa wàcc.
Dafa wàcc. Ngay jël say ministre di takk def la neex sa réew, bon mel ni koo xam ne yow tey Yàlla lim la may xamoo ko.
Bu kenn xam.
Man daal niveau boobu parfois damay toog africain di xool ba mu yàgg, dama naan ñun tubaab yi daal ñun moo tax ñun lu ñuy def moo tax tubaab yi yàpp ñu.
Dëgg la. Mais yow ñaar doo toog ni sëñ bi, Sénégal fi muy dund, fi mu nekk nii, stade bi mu nekk nii tey, coup d'état dinañ ko dund ci biir àddina.
Waaw, non loolu mosoon naa ko fee relever mu yàgg, ngeen bàyyi ci xel bu baax.
Waaw.
Gis nga Sénégal gii lu ñu Yàlla defal, yunti Yàlla Muhammad defal ñu ko, Aliou buñ ko xeeb.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waxoon naa leen fii coow mooy bëri rek, te maa ko waxaat, assumé naa ko.
Waaw. Waaw. Waaw.
Sénégal coup d'état du fi mas a am tant que doomu sëriñ yaa ngi fiy tëdd.
Ah, mais nag 2024 sëñ bi, 2024 gaa yi naan coup d'état dina am de.
Non mais xam nga li tax ma lay wax loolu, ñun Yàlla daf ñu may bëri nañ xadar nii rek, mais ay borom xam-xam ñoo ne ci réew mi.
Ah, waaw. Waaw. Ah, dëgg la.
Tey corps boo jël rek, nga jël ci police, gendarmerie, mais demal nga xool seen formation yi, xoolal Bango nu ñu lay formé,
Waaw. Bango, waaw, formation bu doy waar.
xam-xam ngay génnaa leel. Xoolal Prytanée militaire, xoolal tey suñu enseignants yi, xoolal tey suñu professeurs yi, koo ci toogal mu waxtaanal la.
Dëgg la. Mais nag dañuy ñaxtu tout le temps.
Waaw, mais loolu yëpp c'est la vie quoi, àddina noonu la.
Ñaxtu rek.
Mais nag buñ xeeb lu ñu Yàlla may.
Waaw.
Man parfois may gis africains yi ak seen doxalin yi, ma xool Sénégal, ma gis borom xam-xam yi nu ñu fi nekkee at kàngam yi, ba ci xam ne réew mi nga xam ne tey loo yëkkati rek am na tey xale bu ndaw boo xam ne am na doctorat am toog, yow li nga wax lépp mën na la ko jàngal, toog di la déglu.
Dëgg la.
Nga gis borom xam-xam boo xam ne mën na taxaw tey wax la ci xam-xam loo xam ne dugal la ci planète loo xam ne comme le cas de Asbrama, yow boo toogee sax nekk koo xam ne savant nga da ngay tiit. Ñun ñu am loolu, ñun di ko sàgganee. Yàlla may ñu ay mag ñu baax yoo xam ne dañ fiy suqat ay xam-xam, suul ci suuf ci ay ngëneel, tëdd ci dëkk bi.
Waaw. Waaw.
Kon nag loolu mooy sauver Sénégal.
Dëgg la.
Kon ala kulli Ali li am ni fële man méttilu naa ko, te maa ngi ñaan képp ku am ñaan na nga ko def. Problème mu Niger bi nag, kooku moom dëgg naa sama tànk na ay kilifa woon nañ ma, exclusivité jël leen ko, dëgg naa sama tànk.
Waaw. Problème mu Niger, exclusivité ci fin bi lay doon.
Wallahi waa Nigéria woo nañ ma, waa Niger woo nañ ma, maa ngi ciy liggéey lu rëy, moo tax ngeen gëj ma gis ma génn.
La ilaha illa. Ah, dëgg la.
Macha allah, fa muy mujjee ji jàmm rek.
Waaw.
Russie Ukraine moo nekkaat nii
Waaw. Russie rek.
foofu noonu.
Waaw.
Waxoon naa leen du mujj fenn de, fii tamit du mujj fenn.
Waaw. Du mujj fenn.
Attaque doom, waxaat naa ko.
Ah, sëñ bi, loolu dañ koy denc ba après, parce que duñ ci mën a wax développé nii, parce que am na yoon boo xamante ne nii tracé nañ ko ba pare.
Jërëjëf jërëjëf jërëjëf. Dëgg
Waaye leneen sëñ bi mi ngi ñuy soxal loolu ci biir réew mi.
waaw
Sëriñ bu génn dañ doon jooy boobu ba léegi naan sëriñ dañoo war a wax, sëriñ dañoo war a wax.
waaw waaw, dëgg la,
Waa sëriñ yi nag léegi wax nañ nag, sëñ bi.
dëgg la, wax nañ vraiment vraiment vraiment.
Waaw, wax nañ, sëñ bi wax nañ. Sëñ Habib Sy, ah, moom wax na de, kàddu yi mu yëkkati nag ñii rafetlu nañ ko, waaye it ñii ñaawlu nañ ko, ndax moom nee na nguur gi ci boppam bu ñu bàyyiwul ki nga xamante ne nii mooy njiital Pastef, jàmm moom bu ñu ko fi xalaat sax ndax du fi am.
Waaw waaw.
Mu dellu sa teg si ni élection bu fekkee am na 2024 9h, bu fa fekkee élection yi 9h la, 10h dinañ woon njiitu Pastef ni ko yow la mbiri, yow la, yaay président réew mi. Loolu kàddu yooyu, kàddu sëriñ bi, yow jàngat yi ci sénégalais am yëpp ak yow loo ci am?
Ndeysaan. Waaw, Ñoo ngi sant Yàlla bu baax rek di wax ne njabootu Alaaji Malick Si ñoom ñëpp ay sang laa leen jàppee, ñoom ñëpp.
Waaw. Njaboot gi. Dëgg la.
Gis nga Yàlla du bind ci altine di rey ci dimanche, amul.
Waaw. Ah.
Mosoo gis gaynde gu jur Muus amul.
Waaw, loolu moom amul.
Man ma koy seetaan muy wax, sama yaram yëpp day daw.
Ndeysaan.
Ma maam Abdou rek laay gis.
Ndeysaan.
Ndeysaan, yal na Yàlla yokk ay fanam.
Amiin.
Ñu ko baax. Waaye position day am, gis nga ngëm-ngëm moo fi ne rek.
Ngëm-ngëm.
Dañuy bàyyi ku ne at sa point de vue. Man parfois ma taxaw wax ci état nañ jàppale jeunes yi.
Ah.
Te pourtant état samay xarit rek ñoo fa ne.
Kon yow gëm nga ni bu ñu bàyyi woon Ousmane Sonko jàmm du am ci réew mi, comme gëm nga loolu.
Non, xam nga problème bi du question ay buñ bàyyee diw wala, xam nga nee naa la problème destin la. Man lu may ñaan Yàlla mooy Sénégal nekk si jàmm.
Dëgg la.
Position am la wax. Am na ci plein droit nag. Nit ku ne at sa position at sa bëgg-bëgg. Te kilifa la, am na ci droit parce que xol bëgg la Yàlla njëkk amal avant muy amal dara.
Waaw. Macha Allah.
Yàlla dafa nekkoon ci këns bi, dekk fa nekkin gu yàgg.
Waaw.
Yàlla dafa toog diir ba mu yàgg mu bëgg, dafa bëgg ñu am ñu xam ko, mu amal.
Dafa bëgg. Waaw.
Kon mbëggee la jiitu ci àddina lépp, gannaaw asamaan ak suuf.
Bëggee la jiitu. Kon moom bëggeel moo ko poussé.
Bëgg la njëkk Yàlla def soog a amal.
Waaw. Moom.
Kon koo gis am na koo sopp, koo gis am na kum nawloo, nit koo gis am na kum safoo.
Waaw. Dëgg la. Aha. Dëgg la. Ah. Lay.
Moom nag ni ma déggee waxam, ndeysaan dafa bëgg Ousmane Sonko, da ko bëgg.
Waaw. Waaw. Dafa bëgg Ousmane Sonko.
Léegi nag loolu dañ ko koy nangul nag, parce que ñun Sénégal il faut nag ñuy nangu. Man parfois damay tiit sax, Aliou, parce que li tax may tiit mooy man damay gis ay position yoo xam ne parfois ci yenn ñenn ñi damay tiit quoi, parce que ñun c'est nous dans nous, mais politique kese la quoi.
Da ngay tiit sëñ bi. Waaw. Ah.
Mais damay gis yenn kii yoo xam ne ci ay yenn personnages yi, mais dama naan mais ñun lan moo ñu dal? Mais pourquoi pas Sénégal ñu nekk fii suñ biir di organiser élection depuis 63, te ñu yàgg di gis élection di dérouler à tout moment, te benn mbir coow bu jeexee ñu nekkaat benn. Nga gis à parfois suñuy jël ci opposition di indi di fal ci ay ministre.
Waaw.
Mais tey Sénégal ñu dem ba benn instant ñëpp koo wax diw wala nangam ñuy xaqaranteeg di xeexante. Nañ bàyyi loolu. Gis nga àddina Yàlla moo fi nekk.
Waaw.
Il faut ñu gëm ne Yàlla mooy fale, te fal googu sotti na, pare na.
Dëgg la. Kon yow sëñ bi yow tiitoo. Waaw.
Waxoon naa leen ko, bu kenn sonn.
Waaw.
Sama loxo rëdd baaraam yi nu ma leeree noonu la ma Yàlla ko muy fal leeree nañ.
Waa. Laa ilaa.
Kon nag jarul xeex, jarul xuloo, ku ne nañ ko ñaanal Yàlla jàmm.
Ah.
Ousmane Sonko nag maa ngi koy ñaanal Yàlla mu wër, génn ci jàmm ak salaam, ndax population bi sopp nañ ko, ñenn ñi bëgg nañ ko.
Ah. Waaw.
Nit nag bu fekkee ne Yàlla defal na ko dayo ci dara, mu am nag ay jaar-jaar yoo xam ne dana am ci yoonam, moo xam ne il faut mu jaar ci lii pour mën a am lii.
Waaw. Aha. Waaw.
Il faut destin boobu daf ciy jàll.
Waaw, mais sëñ bi léegi nag.
Bu jàllee pare nag, ba destin bi jeex nag, après Yàlla mooy xam lan lay indi.
Waaw. Waaw.
Man nag ci côté boobu loolu destin bi ñuul ñuul laa gis, mënuguma cee wax dara lu ñuul ñuul.
Waaw. Waaw.
Heure bu ko naree changé rek, man mu ko Yàlla waree naa taxawaat wax ko. Ma daal maa ngi koy ñaan Yàlla changé ko. Jërëjëf.
Laay kéemaan la sëñ bi. Ginnaaw loolu noonu yëpp nga xam ne wax nañ ci, dugg nañ ci ba génn, muy actualité réew mi, tolluwaayu réew mi wax nañ ci, waaye dinañu fàtte mukk di wax saa yu émission bi tollee fii ci li nga xamante ne nii mooy sa def-def, muy wàllum garab yi ngay maye sëñ bi. Garab yaa ngi koy maye boobu ba léegi daqaloo ko benn yoon.
Ndeysaan.
Xam-xamu garab sëñ bi boñ ciy dikkal.
Ndeysaan, ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon di wax ne Aliou, xam nga lii lan na?
Waaw. Lii lan la sëñ bi?
Ki mooy deru siiru.
Deru siiru.
Siiru, muusu siiru bu am ñaari melo.
Muusu siiru. Laay.
Gis nga beige ak noir la.
Beige ak noir laa gis.
Kii mbóot da cee am bu doy waar.
Ci lii nii.
Gis nga deru siiru dafa baax ci bëgg a yéeg ci kaw.
Waaw. Ah.
Kowe. Siiru day tëb étage, te ñu bëri xamuñ loolu.
Samp.
Siiru day tëb, te siiru dafa mën a yéeg.
Waaw.
Moo ak golo ñoo yem.
Dafa mën a yéeg. Siiro golo.
Gis nga deru siiru ko booleeg deru golo, nga jël inaa fa tax naa juróom-ñaari yoon, nga fexe ba boole ko at li nga xam ne mooy laqat jaaxum.
Waaw. Waaw. Laxat jaaxum.
Boo paree nag ba jël lii, da nga koy dëbb ba mu doon sunguf, nga jaxase ko sunguf suñoo sunguf timbil timbil, da nga kowe ba nga tiit ci domaine boo nekk yow.
Waaw. Aha. Di nga kawe.
Foo mën da ngay kowe. Boo jëlee nag li nga xam ne mooy suru Yusuf, suratul Yusuf, nga boole ko moom fépp foo xam ne turu Yusuf moom fa, nga génne ko du boole ko moom, dëbb ko, jël lii di ko suuroo.
Chut. Waaw. Sootu Yusuf. Waaw. Waaw.
Incha allahu rabbi moom xanaa leen nga ut kaaraange kaso, sinon danañ la tudd bàyyi rek ngay am moom, doo gis kenn koy am ci àddina.
Kaaraange kaso. Waaw. Ah.
Te siiru dafa am doole lool ci wàllu mystique, ci wàllu xeex.
Ci wàllu mystique.
Am na korte ñu la koy sànnee, am na noo koy defee ut boole ko suufu bàmmeel.
Laa ilaa. Waaw.
Boo ko utiliser, ki la def garab gi, maanaam ni mu la defoon lu ko raw mooy dal waajooju.
Waaw. Ah. Waaw.
Ba waa ji sax dina am problème ay comme yooyu feebar yi nga xam day ne ci yaram di toj.
Si. Waaw.
Di ba mujj di génn àddina.
Si.
Mooy am naa secret boobu.
Secret bi.
Ku la xeex wala ku la sànni liggéey, mën nga ko def loo xam ne loolu na delluwaat ci moom.
Waaw. Waaw.
Feebar boobu na delluwaat, ay picc lay def ci yaram bi.
La ila.
Di toj, te picc yooyu buy wër day fekk mu ngi yombal xeyam.
Ah.
Kon siiru dafa doy waar. Bu ñu jógee ko ci siiru, kii la ñuy wax mélange u bambara.
Si doy na waar. Waaw. Mélange bambara.
Kii mélange u bambara gi dafa garaaw.
Waaw.
Kii di ànd ak juróom-ñaari puso ak juróom-ñaari lañset.
Juróom-ñaari puso, juróom-ñaari lenset.
Waa, ak 13 xalu safara.
Laay.
Kii mooy ñi nga xam ne dañoo am problème mu liggéey tamit seen yaram.
Liggéey seen yaram.
Maye naa ko gratuitement. Xoojal rek, boole ko ndoxu teen, sangu.
Bi ngoog.
Sur saa si liggéey bi day toj.
Liggéey bi yëpp dañ.
Kii la ñuy wax mélange u bambara.
Mélange bambara.
Kii dafa am solo sax si ñi nga xam ne dañoo am problème mu ay seytaane. Buñ ko mélangé nii, mélange u bambara, def ko si jëfandikoo ko.
Waaw. Waaw.
Ci saa si na gis ne seeni mbir day
Waaw. Day baax.
jeex, lépp day baax.
Day jeex.
Nga jógee ci loolu tey, nga ñëw fii tey, Aliou.
Waaw.
Xam nga reen bi lan la am?
Ren bi lan la, sëñ bi?
Kii mooy reenu beer.
Reenu beer.
Beer, am ñu naan biir, am ñu naan beer.
Beer, waaw.
Kii dafa baax ci wàllu maanaam aar kër.
Aar kër.
Mooy kër goo xam ne bëgg nga Yàlla sotti fa xéewal, ba nga xam ne lépp dina mujj doon jàmm, ba nga xam ne kër gi dina mujj ci jàmm.
Sotti fa xéwal. Yërmandeem. Dëgg la.
Kii baax na si ñeenti bant yi, ñeenti xibla yépp nga koy def.
Waaw.
Boo ko defee kër gi dina am jàmm.
Kër gi dina am
Bii xam nga lan la am?
Bi lan la, sëñ bi?
Kii mooy reenu yiir.
Reenu yiir.
Yiir day moom it dafa doon reen boo xam ne day dindi musluwaay ci nit.
Hey. Musluwaay.
Da indil musluwaay, day toj gàllaaj, ba pare dindi cat. Te cat dafa bëri.
Dindi cat. Sonal nañu bari.
Làmmeñ dafa bëri ci doomu aadama yi.
Sonal nañu bari.
Nañ jël bii ñu baxal ko di ci sangu, Yàlla mën na dimbale.
Bi nga
Bii ngay gis nii, xam nga lan la am?
Bii lan la, sëñ bi?
Kii boo xoolee mooy reenu sayeer.
Reenu sayer.
Sayeer dafa baax ci côté ay comme ay tànk yi métti ak ay ndoxum siti, ay kurobët, xeet yooyu.
Waaw. Tànk yi metti. Waaw. Dëgg la.
Kii dafa baax ci loolu. Boo koy faral di ko jëfandikoo reen bi, di ko def kaas midi, kaas ngoon, kaas tàkkusaan, tànk yi xar yi sax day bàyyi.
Waaw.
May naa ko gratuitement.
Léppay bàyyi.
Xam nga bii lam laal?
Li lan la, sëñ bi? Ba léegi reen la de.
Bii la ñuy wax maanaam xasum maanaam sump bi sax ci xorondom.
Xasum sump.
Sump bu sax ci xorondom.
Xorondom.
Xorondom am na xas bu ñuy wax sump, day sax ci xorondom.
Waaw. Lëy, waaw.
Kii dafa am solo. Kii dafa baax ci wàllu maanaam falu.
Am na solo.
Comme ñi bëgg a falu wala nga bëgg jël benn société nga bëgg fa doon loo xam ne Yàlla na la dimbalee nga jiite ko.
Waaw.
Gis ma rek secret bu jiitu may sangul pour falu ci loo mën a gis wala examen wala dara.
Falu.
Waaye boo bëggee jiite bi nag, da may woo loolu, dama la koy koteel jox la ko.
Kon ci lii danga ciy fal ñu bari. Dëgg la.
Aliou, xam nga bii lan la am?
Bii lan la, sëñ bi?
Bii la ñuy wax maanaam saalaal yi.
Saalaani.
Reenu saalaal yi.
Waaw.
Kii dafa baax ci maanaam kër gu maanaam gent boo xam dafa dem ba kenn dëkkatu fa.
Kër gu gent. Waaw.
Boo ko fa defee kër gi day delluwaat. Kii dafa baax ci jaan, saalaal yi.
Jaan. Ci nawet lañ nekk.
Jaan kër gi foo gox boo xam dafa am ay jaan, da nga koy jël rek nga utiliser ko.
Waaw.
Boo koy faral di ko dafa ngay gis njëriñ ci loolu.
Mi ngoog.
Bii ngay gis nag mooy reen bu ñoo kii xas la bu ñuy wax xasum maanaam xas bi ñuy wax njigiir.
Waaw. Xasum jigiir.
Njigiir dafa baax ci côté moom it bayre.
Bayre.
Moom at mbos mbosoor moo def at timbil timbil. Boo koy faral di ko jëfandikoo da ngay gis tamit njëriñ.
Timbit timbit. Dëgg la.
Bii na nga gis moom ba tey mooy xasum ndarkase.
Waaw, bii. Xasum darkase.
Ndarkase dafa am solo ci côté maanaam ñi nga xam ne dañoo jabet, attention.
Waaw. Ah.
Buñ koy faral di ko utiliser ñoom it macha allah dañuy am njëriñ ci lépp loo xam ne dañ ko moom bii yëpp daal boo ko toppee benn par benn.
Day. Waaw.
Ma tënk bii rek mu jeex. Kii mooy reenu maanaam ñëmman ñëmmat, waaw.
Waaw. Ñëmmal.
Kii dafa baax tamit ci côté maanaam yaram buy tàng wala yaram buy métti wala biir buy métti, jël ko rek nga ko utiliser.
Yaram buy tàng. Dëgg la. Waaw.
Bii na nga gis nag koko la, ndoxu koko nag dama koy digal Sénégalais yi ñu koy jëfandikoo bu baax a baax.
Ndoxu koko. Ah. Ndoxu koko.
Dana yokk puissance doole, yokk kattan, yokk may, te boo koy faral di ko utiliser sa bët day leer nañ.
Waaw. Sa bët day leer.
Koko mënuma toog journée te naanuma ko.
Ah.
Waaw, te day neexal xel. May na gratuitement ndox mi da ngay jël di ko naan lu bëri, day neexal xel.
Waaw. Koko. Waaw.
Boo koy faral di ko utiliser lu bëree bëree bëri pour ngay gaaw di fàtte lu jafe la.
Waaw.
Te bu fekkee da nga ko jël nag ndox mi, am naa ci secret boo xam ne dama ko codé ci wàllu puissance, moom gisuma lu ko ci ëppale.
Ah. Puissance. Ci koko bi, ndoxu koko bi.
Man nga sëy ba doyal te yow sa bopp sax da ngay waaru ci Yàlla.
Ah. La ila ci ndoxu koko.
Ci ndox kooku laa koy def, mais loolu dama koy codé parce que secret yëpp mënuma ko génnee.
Dëgg la.
Kooku moom mu ngi noonu.
Mi ngoog.
Boo xoolee nag loolu ba tey, boo ko boolee at maanaam lii nga xam ne mooy reenu sulux.
Waaw.
Reenu suluxu.
Suluxu bii nag dafa am solo ci côté boobu.
Waaw. Waaw.
Boo koy faral di ko jëfandikoo ñoom ñaar di leen boole di ci naan di sangu, Yàlla dana dimbale.
Aha.
Loolu daal laa amoon lu may maye.
Macha allah sëñ bi, garab yi dëgg la, baax na, baaxoo nga diñu ko jox ci gratuitement. Waaye nag am na leneen loo xamante ne nii faaw ñu dugg ci de sëñ bi. Sénégalais yi ko doon xaar te ci jamono jii nii dañ koo tàmm di ko ci xaar. Waxoon nga fi inondation, gis nañ ko. Sëñ bi, waxoon nga ni immeuble dina daanu, gis nañ ko.
Dëgg la cey.
Waxoon nga si tamit li nga xamante ne nii mooy coup d'état, ba léegi coup d'état yaa ngi wéy di continuer.
Wallaay ndeysaan.
Leneen li ñuy continuer nag, keroog wax nga ko sa biir wax, nee nga da ngay tiit des fois booy wax, parce que am na loo waxoon loo xamante ne da nga cee ñàkkoon ku la jege te waxoon nga ko. Sëñ bi, révélation yi nga xamante ne nii saa yoo ko waxee rek mu doon noir sur blanc, kenn du ko dindi, lan la?
Ah Aliou.
Mi ngoog sëñ bi.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Ah,
Maa ngi éviter chauffeur si.
chauffeur si.
Nañ teey.
Ah, sëñ bi,
Chauffeur si décédé ci yoon bii mooy ëpp ci décès chauffeur yi.
yoon bi ah
Maa ngi leen di ñaan ñu dal, teey, yaru, daw ndànk.
de. Waaw waaw sëñ bi, sëñ As.
Ay waay Aline. Aline, volant dafa diis.
Aha, dëgg la, ñu bari attanuñ ko.
Volant dafa diis.
Aha,
Ay waay, sa ki nga yeb, sa rakk la, sa jarbaat la, sa yaay la.
waaw, dëgg la. Aha, mi ngoog, dëgg la.
Ay waay, dafa la wóolu. Da nga war a lisit cigarette, yamba yu bon, nañ ko moytu.
Waaw, ñu moytu ko.
Ren dama gis lu mel ni sabotage ci màggal gi, baal leen ma.
Waaw, ah, ci màggal gi
Ah, dese yi dafa ko gis si oto yi, ay oto yi daanu, yi këpp, accident yi.
sëñ bi, ci màggal Tuubaa bi nga wax. La ilaha illallah.
Ku ne na gaaw profité nu mu gën a gaawee. Nii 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 fi ñu nekk nii nii nii.
Waaw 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 waaw.
Noonu nañ ut garabu niim acacia.
Ah, waaw, chauffeur yi.
Client yi nag laay wax, chauffeur yi moom dama leen di yedd parce que dese yi daal dafa ñuul kukk.
Ah, chauffeur yi est waaw. Ah,
Waaye maa ngi ñaan chauffeur yi nañ teey te dal ci yoon bii ñu jëm nii.
lay ci yoon Tuubaa bi sëñ As, torop torop torop.
Ah Aliou, doy na waar. Oto yoo xam ne daal da ngay yii yenn genre xeet yoo xam ne da nga xam da nga kii doon dawal oto bii nii nii, waa est-ce que moom normal la ba muy dawal?
Waaw waaw, dëgg la.
Parce que xeetu yenn accident yi dafa doon accident ba ngay yaakaar sax sabotage la.
Waaw, sabotage la.
Maa ngi leen di ñaan ñu daw ndànk, dal ndànk.
Waaw,
Aliou, lu ma gis ci tëli bi baaxul, ñun la kukk.
baaxul, dañuy gëmmentu bañ a tëddi sëñ bi.
Ah Aliou, malfaiteurs yi sa Touba.
Waaw sëñ bi. Ah, dikkati nañ.
Yée, gis nga li may conseillé ñiy dem ci màggal gi, ku ci ne na nga téye say bagage, téye sa doom.
Waaw waaw. Ah, ba ci say doom.
Gis naa ci ay mbiru mal police yi, gendarme yi danañ jàpp ren ba doyal ci màggal.
Waaw,
Waaye am na ñoom dañuy dem ci màggal, màggal taxu leen jóg.
allahu akbar. Laa ilaa, loolu am na sëñ bi.
Aliou, ñu ci bëri nañ weeru ren.
Ah,
Waaye ren at mii mooy 1445, 1445.
waaw, la
Sëriñ Touba safar gii da ciy wane boppam.
ah,
Ku jóg te dara leneen tax laa jóg ci màggal gii, wallahi ren da nga weeru. Da nga gis caga yi bëri ñuy jàpp, bandi yi bëri ñuy jàpp, agresseurs yi bëri ñuy jàpp ci màggal gii ren.
la ilaha illallah. Ah, wa
Ñu bëri nañ weeru at ay jigéen yuy weeru. Gis naa ci nit ñoo xam ne danañ weeru ay nitu people, ay nit ñu siiw yoo xam ne ren danañ weeru ci màggal gi, loo xam ne dañ leen ci jàpp.
ah, waaw, ah, ay nitu people.
Maa ko gis, dama ko gis guddi.
Ah, Yàlla bu ci waa Allô Sénégal bokk.
Ah Aliou,
Sëñ As.
kilifa guy gaañu ci période du màggal gi.
Aha, mi ngoog, kilifa.
Non, daf ma leer nañ boobu daal dama gis, damaa tëdd ba guddi gis garab bànqaas bu jógee koo ci suuf, jékki-jékki rek jógee koo ci suuf si rek jóg rek sulleeku.
Waaw waaw waaw.
Sénégal yëpp di jooy.
Laa ilaha illallah.
Garab gu mag meññ lool, jékki-jékki jógee ko suuf rek mel ni ku sulli boppam rek tëb.
Garab gu mag. Waaw,
Mais ba muy tëb rek dafa daanu rek dugg ci biir ay armeel.
kooku kilifa la. Si
Kilifa gu mag la. Ay waay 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 waay, loolu gis naa ko, wan nañ ma ko. Ah Aliou, politique bi,
la ilaha. Sëñ As, politique bi, politique bi, Barthélemy.
Barthélémy Diaz, Khalifa Sall, am na luy xew si ñoom.
Waaw, ah, Barthélémy Dias, Khalifa Sall, sëñ bi.
Gis naa ko balaa élection yi, gis naa fa de. Waxoon naa la wor yi
Waaw, bor yi bari na sëñ bi.
diggante boobu daal, gis naa fa ñuul ñuul
Ah, Barthélémy Dias, Khalifa Sall,
yii foofu doy na. Aliou, politique bi dafa doy waar.
sëñ As,
Dama gisaat ci biir politique bi maanaam décision boo xam ne waxoon naa la jege na.
ci biir politique. Waaw, jege na.
Ah, fu noonu gën naa jege na.
Ah ah ah, waaw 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 waaw.
Ka ñuy fal, ku ñuy fal ci parti au pouvoir boo xam ne njiit laa koy fal, buñ ko falee na bett ñu bëri.
Ah, ay baadu Amadou Ba.
Ma ne la maa fi waxoon pël bi
Waaw waaw,
bii jege na.
bi jege na.
Te fal bi bu amee am na ñoo xam ne danañ génn.
Waaw,
Damaa gis ne ci biir parti bi benn jeune boo xam ne gis naa daal dana ber yëfu boppam.
laay waaw waaw, benn jeune dina ber yëfu boppam.
Waaw, jeune boo xam ne dana ku xees la,
Ku xees ci parti politique bi. APR.
Te li ma ko gisee, daa mel ni wàllu xaalis lañ ko dénk ci mouvement politique bi ci Macky Sall.
Waaw. Ah, Mame Mbaye Niang daa xees.
Kooku kii may wax nag moromam la.
Waaw. Ah.
Dana mel ni kuy ber parti boppam. Kooku dina defar riir ci dëkk bi.
Si. Waaw.
Ah Aliou, politique bi am na koo xam ne danañ ko bloqué, du dem.
Sëñ As. Dinañ ko bloqué ci politique bi.
Loolu dana siiwaat bu màggal gi paasee ngay dégg loolu.
Ah. Waaw. Ci ëttu politique bi.
Waaye ma ne la am na si yoo xam ne ñu bëri ñu ngi yaakaar dañuy dem, ñëpp ñu bëri dañ leen di bloqué.
Waaw. Parrainage ba. Ah, Bougane Gueye Dany.
Pare na foofu lañ leen di jàppee. Ah waxuma diw, waxuma kenn, waaye loolu la xam naa ko.
La ilaha illallah. Ah.
Ah Aliou, politique bi ba tey damaa gis décision boo xam ne bu dikkee dina yëngalaat dëkk bi.
Waaw waaw, sëñ As. Waaw. Ah. Ah.
Coow lu rëy, coow loolu nag di am ci biir politique boobu nga xam ne décision ba ci ponkal ba lay jógee.
Coow lu rëyati.
Bu décision ba paree nag, ci biir décision ba di ngeen gis benn homme politique buy génn àdduna diggante boobu noonu.
Waaw. Waaw. Ah.
Ah Aliou, tiit naa de instant yi lakk laa gis ci pertu màggal gi.
Si. La ilaha illallah. Sëñ As. Incendie. Lakk. Ah.
Lakk
Ah. Marché Ocass ba sa Touba de moom faral na di lakk.
bii daal gis naa lakk boo xam ne war nañ ma ko guddi tàkk ba lakk daal, kenn xamul lii lan la daal, gis naa ko daal.
Waaw. Dëgg la.
Ah Aliou, li ma gis ci réew mi doy na waar.
Sëñ As. Doy na waar.
Aliou, xam lan laa gën a tiit nag mooy dama gis benn nit kuñ coup d'état woon
Lan sëñ bi? Waaw. Ku ñu coup d'état woon.
muy génn àddina ci Afrique.
Ah. Ci Afrique.
Diggante boobu muy génn àddina
Waaw.
dañ ñu koy annoncé, fekk rey nañ ko bu yàgg, soog ñu ko arrêté.
La ilaha.
Ay waay, ay du fi mu toll nii coow li jógewul, mais da nga dégg loolu, da nga dégg ñu ne waaja rey nañ ko, dañ ko coup d'état woon.
Dëgg la. Dëgg la sëñ bi. Dëgg la.
Gis nga feebar bu doy waar boo xam dina am ci benn nit ku siiw.
Feebar. Feebar.
Waaw, ñu koy évacuer di ko yóbbu bitim réew, ci génn àddina lay mujj, ku siiw la.
Ci réew mi. Waaw. La ilaha.
Ah Aliou, attaque ak menace, viol, arnaque ba ma waxoon.
Sëñ As. Attaque, menace, viol. Waaw.
Aliou, yaa ngi fàtte doomu kilifa gi.
Mi ngoog sëñ bi.
Ay waay, feeñ na de, gis nga de, am na beneen buy feeñaat ci màggal gi, arnaque bu doy waar.
Mi ngoog, mi ngoog, feeñ na, leer na nañ ci màggal Tuuba bi. La ilaha.
Te bii bu dikkee ñu bëri dañ waar kii doomu kilifa gu mag la.
Waaw. Doomu kilifa la.
Beneen mbir buy feeñ dana bëriwaat coow lool ci dëkk bi, ba ñëpp di naan waa kii nan la mën a defee lii, mu doon doomu kilifa pare ñu koy jiiñ ci affaire arnaque, loolu dana siwaat lool.
Mooy lan sëñ bi? Waaw. Waaw. La ilaha illallah sëñ bi.
Aliou, waxaat naa de, gis nga boo xoolee fi ñu jëm nii, fii ñu jëm nii, dëkk bi dafa tekkaaral.
Waaw. Waxati nga. Waaw. Fi ñu jëm.
Damaa gisaat ay manifestation tàng, waay waay waay, bu màggal yi passé ñu tàng jër, parce que décision yi bii ñëw day àndaale ak manifestation, dana ñëwaat.
Manifestation yi war a jubaat ci dëkk bi. Waaw, muy waa sëñ As nag doyal nañ ci manifestation yi. Doyal nañ ci manifestation yi.
Dama ko gis, Yàlla ma koy wan, dama ko gis.
Ah, dina ñëwaat. Layla.
Waaye nag bu ma gisee tey dafa daw tuuti ba mu yàgg rek, mais dañ ciy teyaat ñu bëree bëri bëri dugg na si kaso bi, dëkk yi noonu teg.
Waaw.
Loolu Yàlla war na ma ko. Ah Aliou, dama gis jigéen ci màggal gi, ñëpp di dal ci kawam ci geste jëf bu ñaaw bu muy jëf ci màggal gi.
Sëñ bi. Waaw. Waaw. Jigéen. Ay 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 waaw waaw waaw.
Loolu Yàlla war nañ ma ko ay.
Ah.
Ah Aliou, accident yi ñëwaat na ñeenti yoon. Ah tiit naa nag, tiit naa.
Ñeenti yoon.
Xam na laa bëgg.
Ah sëñ bi, ñeenti yoon moom dañu koy wax bala ñoo déplacé wu.
Garabu acacia yi na bëri ci oto yi waaye ren.
Waaw.
Maa ko ñaan, nañ ko gaaw di def ci ak waaw, nañ ko gaaw.
Ah, garabu garab yi.
Waaw, nañ gaaw ñu def ko ci màggal gi.
Mi ngoog.
Gis nga dafa am solo. Te Aliou, dafa gis ci kaw taw bi ak nawet bi jéey ba ma waxoon.
Waaw. Waaw. Taw bi. Waaw. Jiyee ba nga waxoon.
Yaa ngi fàttali ko étage bi ma doon wax Aliou, te mu daanu, dañ ko wax rek mu daanu.
Daanu ba, daanu ba. Dañ ko wax mu daanu. Yàggul dara.
Damaa gis bi yoon nag ci biir Dakar at fa ñuy wax Parcelles Assainies, étage beneen buy daanuwaat.
Waaw. Ah. Ah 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 sëñ bi, loolu kéemaan la.
Bii Dakar la, bii Parcelles la, mu ngi ci digg.
Ah.
Gis nga mois bii ñu jëm nii, mois de septembre lañ jëm wala ñoo ngi ci ban mois, wax leen.
Chut. Ñu ngi ci ut.
Tey la lan? Ñoo ngi ci août.
Waaw.
Septembre lañ jëm.
Waaw.
Septembre mooy ëpp jéyee ci histoire Sénégal.
Septembre.
Dañ ko si gis jéyee yu doy waar. Ray yi Aliou, ray yi
Si rey sëñ bi, rey.
ci septembre lay ëpp ray yi nga gis,
Ci rey ci boppam.
malfaiteurs yi, jafe-jafe yu métti yi nga gis ci réew yi.
Waaw. Waaw.
Septembre da nga gis lu doy waar.
Ci septembre bi ñu dëgmal.
Ay mbir yu bu màggal gi passé da gis ay mbir yu doy waar yu feeñ ci septembre.
La ilaha.
Septembre weer bu ñuul la, dafa ñuul kukk.
Ah.
11 septembre yaa ngi ko doon fàttali, 11 septembre Sénégal, ay jée, ay mbir yu doy waar yu feeñ, ay mbir yu doy waar yoo xam ne gis naa daal, macha Allah, foog ñu jóg.
Waaw. La ilaha illallah, calcul direct. Waaw.
Ah Aliou, li moom lu neex la moom.
Lan moo neex sëñ bi? Li fi wax yëpp nag lii moo ciy dàq.
Homme politique, homme politique buy ñëwaat ci réew mi,
Homme politique. Ah sëñ bi nag kenn moo génn nag.
kilifa gu diine bu mag di ko accueillir, kilifa gu mag ci réew mi di ko accueillir, muy ñëw.
Kenn dongo génn sëñ bi. Waaw waaw. Di ko accueillir.
Bu ñëwee dana fa riir, dina defar riir ci dëkk bi.
Kilifa diine. Waaw. Ah. Ah.
Lu neexaat li ma lay jox, am na lu neex luy am ci benn sub mbir buy feeñ ci Poutine, mu koy déclaré Ci denrée de nécessité yi waxoon naa fan yee.
Waaw. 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 Poutine. Ci Poutine. Waaw.
Fi bii moom lu neex la moom. Fan yi moom di ngeen dégg ab manqué manqué, maanaam wàññi wàññi bu ñuy def ci denrée yi.
Dëgg la. Ci daara yi.
Waaw, loolu séntu leen ko.
Ci daara yi.
Denrée nécessité yi wàññeeku dana am, danañ ko gis.
Waaw. La ilaha.
Moo xam lu neex, Aliou.
Lu neex.
Am na leneen luy feeñaat ci wàllu tukki bi.
Tukki bi.
Di ngeen gis benn sénégalais bu ñuy solliciter en Europe.
En Europe.
Dañ ko solliciter de.
Ah.
Dana gagné wala mu jot lu rëy wala mu def fee bu rëy boo xam ne ñëpp danañ tàccu.
La ilaha.
Sénégal lay doon. Waaye boo xoolee ci international tamit, am na benn président bu mag ci réew bitim réew yi.
Sénégalais lay doon. Waaw. Waaw. Waaw.
Président dina génn wax benn déclaration.
Ah.
Dina baax lool ci africain yi.
Dina baax ci africain yi.
Ci seen mbiru kayit yi.
Waaw.
Non, fan yi moom nañ xam ne Yàlla dina leen dimbale. Waaye 3392 jox naa ko moodu moodu yi.
Ah. Waaw.
Ku ci bugg a bokk, dee ko wér astafurlah.
Waaw. Waaw. Macha allah.
3392.
Mi ngoog.
Décision yi bu fi feeñee, tukki yi, visa yi danañ gën a maye.
Waaw. Waaw.
Parce que président buy génnee message bi di wax, dana jël ay zone te Sénégal si lay bokk.
La. Waaw.
Te ku déposer visa di nga am.
Dëgg la.
Parce que frontière yi muy ubbi, wax ci wàllu relation africain, Sénégal di ci bokk, na neex Sénégal yi bëri.
Allahu akbar. Waaw. Waaw.
Kon nag maa ngi ñaan Yàlla lu neex loolu.
Macha allah. Waaw.
Yàlla si. Ah, Aliou, dama gis lu doy waar.
Amin. Sëñ As. Lu doy waar sëñ bi, lu neex rek nga waroon na mujjee sëñ bi. Lu doy waar sëñ bi.
Yee, kilifa gu mag a mag a mag a mag a mag a mag a mag
Waaw.
laa gis
Ah.
feebar.
Mu feebar.
Feebar bi nag dafa laal ginnaaw gi nii.
Waaw.
Da koy jàmbat rek.
Waaw.
Si kaso la ne de.
Ci kaso la ne.
Fii lay jàmbat ginnaaw gi nii. Di wàcc ba ci ndigg li.
Lii. Ah.
Doy na waar. Mystique a ko lal, mystique moo ko lal. Ku mag mu ngi ci kaso fii ginnaaw gi nii lay jàmbat.
Mu ci kaso. Waaw.
Laal ginnaaw gi nii, laal fii.
Dëgg la.
Ah! Nañ ma gis, nañ ma woo.
Ah. La ilaha illallah.
Mbir mi mystique la, dafa am fiñ ko dugal, moo waral muy jàpp bopp bi nii ba ci ginnaaw gi.
Mystique la. Ah. Ah. Ba ci ginnaaw.
Métti na trop. Gis naa ko.
Mbaa du Cheikh Bara.
Leneen li, ah, lami Aliou, kaso yi waxoon naa ko, waxoon naa kañ génnee.
Waaw. Dëgg la. Ah.
Am na keneen kuy dugaat.
Waaw.
Ma ne la kaso yi dafa tijjeeku.
Waaw.
Ma feeñal nag lu neex.
Dëgg la.
Ku siiw ku ñuy takk koo xam ne ñëpp xam nañ ko. Kooku moom nag mariage dafa des.
Mariage yi des na lu bari
Dafa des lu bëree bëri bëri. Bu fekkee ne période mariage boobu am na,
Waaw.
am na benn kilifa koo xam ne papaam wala maamam kilifa diine bu mag lañ Sénégal, dana génn àdduna. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala.
Chutututututututut mi ngoog mbokk internet Allô Sénégal, ni ngeen ko gisee ni muy waxee nekk noonu lay waxee saa su ne. Xam-xam, révélation, actualité, maye garab, lu wér rek ci lay dox moom sëñ As Barham. Ñi ngi leen di jaajëfal mbokk yi te naan leen rek ba beneen yoon incha allah, ndax wax ji nag li duuf ci nag bi xajul ci cin li. Jërë ngeen jëf.